Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi jàkkaarloo ñun seen télévision Lamp Fall. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi, di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi, di ñaanal bu baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di ñaanal mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ñaanal mboolem Cheikh yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba dañuy topp Yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridina. Mbokk yi, xam ngeen ne nañ leen ko daan digge saa su ne rek, mooy bu samedi jotee ci waxtu wi, mooy par quinzaine, seen jotaay bi ñu baaxoo topp fii ci seen télévision Lamp Fall, muy jotaayu murit, ñu ci waxtaanee Serigne Touba Cheikhul Khadim, ay mayam ak i sañ-sañam ak i jagleem. Xam ngeen ne jotaay yi jàll yëpp mbokk yi ñu ko doon topp, waaye tamit yàkkamtiwaat jotaay bi ngir ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ne bii min nañ leen ci waxtaane Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye ànd ak tamit mbokk yi nga xam ni itam saa su ne itam dañuy mar jotaay bi ngir rek ñëw fekk si ko, ngir taataan ak a teewlu lépp loo xam ni rek ñu ngi koy yëkkati fii di ko wax ci ku tedd ki sunu yaakaar Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla nañu sunu borom defal dégg ak topp, te lépp itam ñu jëriñ ci fii ak fañ jëm. Waaye xam ngeen ne tey nag ñu dellusiwaat tey ci samedi bi ngir rek fas yéene amalaat jotaay bi fii itam, waaye dalal ci ay mbokki taalibe, ay kilifa sax la ñuy wax yoo xamante ne bii kenn du leen fàtte defe naa ci yoon wi, ci seen pas-pas ak ci seen yéene ak liggéey bi nga xam ni ñi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ki ci jiitu muy sunu nijaay Serigne Abdourahmane Ndaw, nekk fii ci bërëb bi di fi amal émission bu am solo, muy émission njàngaan, muy émission boo xamante ne bii defe naa ne képp koo xam ne yaa ngi topp rajo bi ak télévision bi rek xam nga jëwriñ Serigne Abdourahmane Ndaw. Ñu fas yéene séq ak moom tey jotaay bi, ñu waxtaane Serigne Touba. Waaye tamit Serigne Abdoulaye Diop Bichri, xam ngeen ne moom itam nekk fële ca Touba TV di fa liggéey liggéey bu am solo, muy émission bu am solo boo xam ne ñu koy def foofu, lépp rek di jëm ci waxtaane Serigne Touba. Moom itam tey ñu fas yéene jàkkaarloo moom ak ci jotaay bi. Waaye Serigne Jibi Mbeng nga xamante ne bii moom defe naa ne ku ko tudd tudd Thiès, mu dëkk Kër Cheikh ci Thiès, fi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddoon. Waaye tamit du ku jege woon mag ñi, defe naa ne boo nee Serigne Jibi Mbeng moom Baye Ibrahima Mbodj, yaakaar naa doo juum, moom ku jege woon mag ñi la, te Baye Ibrahima Mbodj cinquante farme buur gànjaay la tuddoon. Waaye Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko tudde Ibrahima Mbodj, joxoon ko sëñ Mourou Moustapha Fall. Siréli ak njàppali ñoo ko jur. Defe naa su ma juumul dana ci gën a mën a yaatal incha allah. Ñu fas yéene ànd ak ñoom tey jii ngir ñu fas yéene waxtaane Serigne Touba Cheikhul Khadim sunu yaakaar, waaye niñ ko waxee rek ay mayam ak i sañ-sañam ak i jagleem. Waaye di ziar bu baax a baax mbooleem mbokk yi nga xamante ne bii ñi ngi ne fii ci bërëb bi, tàmbalee ko ci jëwriñ Serigne Aline Thioune, moom mi nga xamante ne bii xalaat bi yëpp ci moom la bàyyi ko. Moom it muy ku bëgg Serigne Touba, bëgg Cheikh Ibra, amu ci sago. Moom it gis ne jot nañu war a waxtaane Serigne Touba, waaye waxtaane may yi nga xam ne sunu borom may na ko ko lépp rek ngir waxtaane ko, mu bégal ci mbokki taalibe itam. Su ko defee itam di ziar bu baax ak ñaan Serigne Ibrahima Gueye ak mboolem ñiñ bokkal liggéey bi, sunu nijaay Serigne Baydi Thioune. Waaye di jaajëfal bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci bërëb bi yëpp. Defe naa buñ limee jum, xam naa ni ñuy def mooy bàyyi rek sunu gan yi ñu nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak nun, ñu dalal leen, su ko defee door a tàbbi ci waxtaan yi. Sëñ Jibi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki taalibe yi, mbokki auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo islam bi di wax salaam wa rahma wal baraka. Ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Sidi Muxtaar yàgg fi te wér.
Amiin.
Serigne Cheikh Jëmb ak mbooleem ay may nga xamante ni ay kilifa lañ ci diine ji. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla yàggal leen suñu kanam te barkeel leen, te liggéey bi nuy liggéeyal Yàlla ci bindéef yi, Yàlla nangul leen ko. Di sant bu baax ki dalal gi nga nu dalal ak kaddu gi nga nu woo jox na ko tey jii ngir waxtaane Cheikhul Khadim.
Ci tubaarkalla, jërëjëf sëñ Jibi Mbeng, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Ablaye Diop Bichri, nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo moom.
Aouzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa bi kalaamis fi sudur alqawmi almuminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil qulub man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. A Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mii Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh Jëmb Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi.
Di nuyu bu baax ak a ziyaara sëñ Alioune Thioune borom kër gi. Du nuyu kër gi ak waa kër gi. Ak yow mi toog ci jataay bi ak mboolem mbokk yi ñu ko séqal. Sëriñ Jibril Mbeng, sëriñ Abdou Rahman Ndaw Baye Fall, ak mboolem sunu soppe yi ñëw toog ngir ñu war a waxtaane Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak niveau bi ba ñëpp xam ne amul nawle.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri. Xam naa woowu tur nga tuddee sëñ Abdourahmane de moom dana la ci amal, amel na la ci neexal. Sëñ Abdourahmane Ndaw Baye Fall, bismillah.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Rabbi aouzu bika min hamasaati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun. Wa radiyallahu an seyxina alxadim, seyxi suyuuxi xutbu rabbani wa imaamul aarifina wa taajil kumalaayi, ala wa seyxina Ahmadou Bamba alayhi ridwanullahi taala, wa ala xudwatina alazim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallah aleykum. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci suñuy kàddu ñaanal bu baax saahibul fadila Cheikh Sidi El Mokhtar, suñu borom yokk ko yàggal. Noonu itam ni lañ koy ñaanale bu baax sëñ Cheikh jëmm ak mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci yoonu murid yëpp. Di nuyu sëñ Mamour, ñu ngi lay delloo am nuyu. Naka noonu itam di nuyu sunu nijaay ji ñu jàkkaar lool di sëriñ Jibril Mbeng, mu bàyyi ko ba Thiès. Waaye itam suñu rakki bopp itam di sëriñ Abdoulaye Diop Bisri. Mooy ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu mbokk yi nga xamante ni bi ñoom lañ jan lool ci public bi ak ñi nga xam ne ñooy techniciens yi ñoom ñëpp. Ñu fas yéene waxtaane rek ki nga xam ne moom foo koy waxtaanee fu nekk, borom bi aji bind mi ngi ànd ak yow ci mbégte moomu. Waaye mboolem lu Yàlla bind itam ñi ngi barkeelu ci jëmm jooju ngay waxtaane. Nga xam ne noonu ko sëñ Ablaye Diop Bichri waxe ne amul nawle, waaye nawlentewul. Kooku mooy kan? Mooy borom Tuubaa Xaadim Rasuul, di xaadim di xayrul xalq. Ndax moom moo wax ne man maay Xaadimu Rasuul, te yaqanoo bi annani lillahi abdan xadiman li rasulillahi. Sunu borom ci boppam moo ma seedeel na ma man maay Xaadimu Rasuul. Kon kooku la ñu war a waxtaane ak mayam yaatu yooyu.
Tubarkalla.
Na Yàlla mottali lépp.
Waaw, tubarkalla. Jërëjëf jëwriñ sëñ Abdourahmane Ndaw, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Kon mbokk yi, jotaay baa ngi ni jotaayu murit, ñu ciy waxtaane Serigne Touba. Sëñ Ablaye Diop, xam naa yow de moom dañ lay wax fooy dale rek, ndax yow moom kenn du la dalal fii, waaye daal xamee ma la woon ci suuf moom, yow moom ci kaw rek laa daan fekk. Waaw, da ngay tàmbalee ci suuf jëm ci kaw wala da ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf?
Sëñ Touba dafa amul suuf moo tax.
Ah, lépp ci kaw.
Sëñ Touba léppam kaw la.
Kon wéyal, wéyal.
Waaw, Sëriñ Mbay Jaxate mu baax ma.
Ci waay.
Dañoo war a booloo naa ko jaajëf ca kaw li kaw. Jëfaaleel na mboolem jaam ñi fop seeni coono jël.
La ilaha illallah.
Moo togg coono yépp jël ko. Moo ko attan.
Ci waay
Moo tële ci nurule dara ak Yàlla. Tële ci nurule dara ak yanant bi. Tële ci nurule dara ak alxuraan. Fa mu teg Yàlla kenn mësu ko faa teg. Fa mu teg Moustapha kenn mësu ko faa teg. Fa mu teg alxuraan kenn mësu ko faa teg.
Ci waay.
Fa mu egg Yàlla kenn mësu ko faa àgg. Sëñ Tuubaa moo ni ku leen wax àgg na ni ma àgge ci Yàlla, nee leen ko waxoo dëgg ak ku mu mën a doon. Fa ma àgg Yàlla kenn mësu faa àgg. Daf ni Cerno, mu ni ko Mbàkke. Cerno, mu ni ko Mbàkke. Mu ni ko buñ tuddee Rasulullaay lu ngeen ciy teg? Maam Cerno ni ko sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy teg. Sëñ Tuubaa jël baaraam nii rek ci dënnam bu tedd ba, ni ko man seen waa ji buñ ma tuddee nag lu ngeen ciy teg? Maam Cerno def ku dégg, ni ko dag ñu ciy dimbali Mbàkke, ngir su ëllëgee suñ déggee sa tur wi jib ñu xam luñ ciy teg.
Ndeysaan.
Sëñ bi ni ko Cerno, mu ni ko Mbàkke, jataay mu ngeen mën a tee nekk, réew mu ngeen mën a tee nekk, lu jataay ba xat-xat bu leen ci rus kenn, bu sama tur jibee neen amul moroom.
Amul morom.
Cerno, su ngeen saxee ci saa bu sama tur jibee ngeen ne amul moroom, ku ci jaaxle àdduna ak alaaxira woo ma, ma faj ko ba ngeen xam ne awma moroom.
Ndeysaan. Gaa yi wax leen amul morom.
Amul moroom.
Amul morom.
Moo tax ma doore ni sëriñ bi amut nawle te nawloon teewut. Sëñ Abdul Xaadir kenn la ci njabooti sëriñ Touba. Ñu koy tudd di tudd sëriñ bi.
Jiite na ci jumaay Serigne Touba ji 1243 ajjuma, 1243, diggante 68 ba 90.
Ndeysaan.
Nuru Serigne Touba lool ci melo. Teg tànkam ci sunna, roy lool sunna si yanant bi. Ragal Yàlla lool te maandu. Saa bu masaan dégg nodd, wax na ni bu noddu jibee, dangaa war a wuy ji Yàlla. Comme ni ngay déggee ñu ni la sa njaboot kër gaa ngay lakk, say doom ne ca ak sa alal. Su nodd dee jibit, dangaa war a teewlu baatu bi Yàlla bi. Comme bu nu jëloon paaka teg ko sëpput. Nga xam ni moom bu masaan di wuy ji Yàlla du wax ak ku Yàlla bind. Yàlla rek lay wuy ji. Li ñëpp maase d'accord ci mooy waaxu na wuti jumaay Touba ginnaaw nodd. Am ko romb ni Serigne Touba amul moroom, mu gestu ni ko moroomantewul. Serigne bi dafa bokkul ci catégorie. Dafay hors classe. Serigne Mbaye Jaxate dafa woo sëñ Moussa Ka. Ñaar ñooñu ay werekaan yu mag lañ ci yoon. Ni ko damaa bëgg ñu duyoo.
Ndeysaan.
Lii woykat yi def di duyoo di jamoo. Dañ jamoo maag yow. Ndax sa mag laa. Njëkk laa woy. Waaye sa woy doy na ma. Damaa bëgg nu woy sunu waa ji. Su ma tegee bayit, nag ma tontu bayit. Sëñ Moussa Ka ni nangu naa, jëkkër yaay sama kilifa. Sëñ Mbay Jaxate ni ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko ak doomi Bamba ak sëti Bamba ak mbokki Bamba ak ñoñu Bamba. Sëñ Mbay Jaxate jëlaat ni ko Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka ni ko gisunu nawleem, déggunu nawleem, koo gis da koy yéem, xalaase Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Mbay Jaxate ni ko gisunu fenn, déggunu fenn, xamunu fenn ku niru Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka ni ko amul ca diiwaan, amul ca daymaan, xadimu addinaan laa tudde Bamba.
Amul fenn kon.
Sëñ Mbay Jaxate ni ko Gisunu fenn, déggunu fenn, xamunu fenn ku niru Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka ni ko Bamba amul maas, wareefu koo raas, amul fii ba faas, sàkkaa fi Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni ko day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal ci Yàlla Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka ni ko maa ngi di taalif te jàngu maw lef te yeewu naas lëf ngir leeri Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Mbay Jaxate ni ko ñépp a ngi may yéem, man maa ngi lay yéem, nu bokk lay yéem, yéeme nga Bamba.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka ni ko weesu na xar baax, man maa di xar baax, moo tax ma xëy baax, kenn la Bamba. Kon mu mel ni mag ñi mu yaroon, li tax ñu wàcc la nu nekkoon topp ko, dañ koo yëgul ci kenn.
Waaw.
Yëguñu ko ci kenn ku Yàlla bind. Damay wax ci mag ñooñu.
Waaw.
Ki ñuy wax sëñ Daaru Asan Njaay.
Cey waa ji.
Sëriñ Tuubaa moo ni góor guy takk tubéy amul foo mën a jaar Yàlla ba jiitu Daaru Asan Njaay.
Cey waa ji.
Ku ko jiitu ci Yàlla, lu la Yàlla farle la donc, waaye nekkul sa itte joo ko jiitoo. Sëriñ Tuubaa ni sëñ Daaru Asan mais kuñ ni sa taalibee, soo gaawalul sa jéego mu raw la ci Yàlla. La tax mu bàyyi la mu nekkoon, rëpp ay wóomam, jóge Tuubaa Daaru Njaay, ñëw raamal Sëriñ Tuubaa, ni ko addaa ëli xamarun lay la dujju naati fal xumtu doona masiri min raw naati wal habibu lazi baarihi faddalahu ala kasirin mi man azul amazaya.
Ndeysaan.
Kii mooy ki nga xam ni li ma doon wuti lépp ndeke moo ko yor. Fu dut moom lëndëm nga fay fekk ak coono. Ku bëgg leer ak niital ak àgg ci Yàlla, ñëwal ci Sëriñ Tuubaa ni rëpp say wóom. Daal di raam joxe ko boppam. Loolu moo dal maam Cerno.
Borom Daaru Muxti.
Borom Daaru Muxti.
Cey waa ji.
Muy rakk ci Sëriñ Tuubaa. Sës ko rëkk ci Sëriñ Tuubaa ni ko baax ba ni ko bàyyil.
Ndeysaan.
Moo jàngal ñi fi raw. Bokk ak sëriñ bi ci wàll yépp. Ba mu gisee sëriñ bëggatu la nekk dara, taalibe Sëriñ Tuubaa la bëgg a doon.
Cey waa ji.
Moo dal Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa.
Ndeysaan, sultaanul arifin.
Sultaanul arifin.
Cey waa ji.
Maliku nuxaat wa lugawiyin. Da daan wër nag. Daa dem Tiwaawan. Fekk fa Baye Aliou Guèye, moo daan jàngale Seydi Alaaji Maalik xam-xamu naxwu, grammaire.
Ndeysaan.
Booba def na ni ku ñuy coow ci réew mi dinaa dem ñu jàmmaarloo maag yow. Ma laaj la ci naxwu, grammaire, foo ci toll.
Ndeysaan.
Mu ñëwee laaj ko Maodo, mu ni ko ki ñuy wax sëñ Aliou Guèye de moo ma ko fiy jàngaleel. Mu ne ko ndax dégg na ko? Seydi Alaaji Maalik ni ko yaakaar naa ko de. Mu ne ko tee nga maa booleeg moom ma xool.
Ndeysaan.
Ba ñu dajee ñoom ñaar, Seydi Aliou Guèye moo ko tudde tur wii ma lay wax. Ndax daf ni ko damaa bëgg nga li'raabal ma baati arab yi ma lay jox. Ba mu ko bindee jox ko góor gi, dani ko waxumaa ixraab, waaye baat yi benn araf lañ ci mën taxaw. Yow fan nga jànge? Mu ne ko man la ñuy woowee Maliku Nuhaat, le président des grammairiens ci arab. Baye Aliou Guèye laaj ko këyit ma jox ko, mu ni ko wa lugawiyin boole ci et des linguistes, yaa gën a dégg ñëpp langue arab.
Ndax langue bi mu bind ci arab, moom la banni ur xóom doon làkk ba maam Ibrahima di teg Kaaba ga. Moom la bind keroog. Mu ni damay dem Jolof. Booba sëñ Tuubaa muy yoonam mu njëkk Jolof. Seeti sëriñ boobu ñuy wax. Su ma demee dinaa ko laaj, su ma nee li ma bëgg, ma jébbalu ci sëriñ Tuubaa. Ba mu ñëwee dañuy sëriñ bi, ki ñuy wax Ahmadu Ibn Anbal, ba mu faatoog léegi romb na ay téeméeri téeméeri at. Ma bëggoon comme 340 at yi mat na, nga fexe ba dekkal ko mu ñëwaat. Daa masala bu ma bëgg a waxanteeg moom. Sëriñ bi yebal ko ci kees, mu dugg ci kees gi, fekk Ahmadu Ibn Anbal, sëriñ Tuubaa dekkalal ko ko jox ko. Keroog la waxal boppam ci xalimaam ni: araaniyal qadiimu wulda anbali ba'dal mamaati wal maatu asbali. Sëriñ Tuubaa dekkal na doomi Anbal ja, war ma ko ginnaaw bi defee 340 ans ci biir bàmmeelam. Ku dul sëñ Tuubaa mënut lool. Mu jébbalu jox boppam sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, sëñ Abdoulaye Diané ci mag ñi la bokk. Damaa bëgg ñu teg fee sëriñ bi rek wax ñi mu defar.
Waaw.
Ba ñu xam ni amul morom. Sëñ Abdoulaye Diané, bi sëriñ bi demee ci géej gi, ci la demee fu ñuy wax Ngañaax Jeng ca wetu Kokki.
Ndeysaan.
Ba mu fa àggee, dafa dem ci garabu ngeer, toog ci garabu ngeer ni ko sëriñ bu mag bi dem na.
Ndeysaan.
Xaw ma ba xam dina ñibbiseem déet, waaye damaa yéex a yëg mbiram. Yàlla yow mi ma ko yëgal te dara ump la, bu sëñ bi dellusee dinaa ko jébbal sama bopp. Su dellu siwul it na ma ngeer gi seereel ni jébbalu naa ci sëñ Tuubaa, ndax xam naa ni mooy waa ji. Julli ñaari rakkaa jël ko seere. Sëriñ Bamba jóge ci géej gi, maam Cheikh Anta ganale ko. Sëriñ Abdoulaye Diané ni ñokket ñëw ba ca Seexul Xaddim, ni ko jàpp loxo, li mbooloo mi bari bari, mu ni sëriñ bi aslamtu nafsi lillahi. Sëriñ bi gësam ko ni ko Abdoulaye Diané njébbal amut ñaari yoon, ngeer gi waxoon na ma ko may liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la yuuxoo jox boppam sëriñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari mi nga xam ni li mu bind ci arab, benn arab bind ko. Borom xam-xam yaa ngi may dégg ci penc bi. Li mu bind ci arab, kenn kuy bind ci arab bindut lool. Naar yi sax boo demee ci seen penc mu jaaxal leen. Te waxal na ko boppam. Nee na wa saara yaxbitu nii man kaana maskanahu fi batni Bagdaada aw fi Misra aw Faasi. Sëñ Tuubaa defal na ma loo xam ne ci secret arab. Tey su ma demoon Misra wala ma dem Fees ca Maroc wala ma dem Bagdad ca Irak, naar yi dañ may yéem topp ma. Woy na ci Sëriñ Tuubaa xafiif, woy ko ci mutaxaarab, woy ko ci basiit, woy ko ci taawil, woy ko ci kaamil, woy na Sëriñ Tuubaa ci rajas, woy ko ci hësëj, woy ko ci ramlu, woy ko ci mujtas. Bàyyiwul benn bëxru. Woy na ko lu tolloog gàtt gàtt 10,000 bayit, lépp di arab bu rafet boo xam ni yéem na ñëpp ci maqaamatul xariiri. Bàyyiwul dara ci sëñ Tuubaa. Laata nag muy jaar foofu ak sëriñ bi daa am fu nu jaar. Daa nekk Kajoor. Moom Kajoor la dëkk, ca Masar Jóob, ca wetu Kébémer. Sëriñ Tuubaa tukki ci géej gi. Sëñ Ibrahima Jóob al-Masari am dafa tabe woon lool, lu mësaam da koy maye. Day maye rek ci penc bi. Muy maye, yoroon na boutique di jaay, di jàngale alquran, di firi téere yi, di aalimu kulli fannin. Kajoor gépp ni kenn la ci xam-xam ak ci ragal Yàlla, muy ab xaadar. Di jël alalam di ko terale jaam ñi, di ko def, di leb di maye, di leb di maye, ba bor dab ko. Bor bi di 500 ca booba jamono, 2500. Mu sadd ay woy. An lay at yunun aqsamtuha baynal kiraami la ala an yaqduha fa alayka yaa muxtaaru awalu xismatin. Way yooye keroog la ko woy. Daal ni sama bor bi maa ngi sadd ay woy, bëgg jaami Yàlla yii mu gërëm fayal ma ko. Comme 500 la te Yàlla dara ump ko, jël naa 100 bi sédde ko Aboubacar Saddex na ko fay. Jël naa 100 sédde Seydina Omar na ko fay. Jël naa 100 sédde ko Seydina Omar, Seydina Alioune, Seydina Ousmane. Muy 400. Benn téeméer bi sédde naa ko ki gën ci mbindeef yi, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Muy 500 nañu fay sama bor. Sadd woyam yooyu, jël këyit gi mu bind ay woyam ak njàngam mu rëy ma ak wóoloom nga Yàlla ak welaayaam gu rëy ga. Jël téere ba, jël li ñuy wax njarwañ, geenu fas, liy sew ci ginnaaw te niroog meesu jigéen ñiy léttu, moom la olof yi wax njarwañ. Loola la jël lëmase ko lettre bi, bàyyi ba guddi aljuma mu julli ñaari rakka ci Kajoor. Booba mook Serigne Touba am lan teegul. Mu jël lettre bi gas ci biir néegam, suul ko, ni posté naa sama lettre Yàlla, na ma ko Yàlla fayal te fayale ma ko ci darajey juróom ñii ma tudd. Na ma Aboubacar jox 100, Omar jox ma 100, Ousmane jox ma 100, Alioune jox ma 100, ki waral ñuy sàkk jaam yi jox ma 100, muy 500. Jël lettre bi suul ci néegam. Doom yëgul, Taalibe yëgul. Fekkoon na nag baayam bi ko jur di Sëriñ Mor Absa Diop te jàngaloon ko ci njàlbéen, ku xaritoo woon ak Sëriñ Touba la. Baayam yebal njaboot gi ngir ñu nuy ji Sëriñ Touba. Te bi muy def bii lettre am bii di ko suul, booba Sëriñ Touba ci géej gi. Bi sëñ bi ñibbisee ba dem sànn kër sëñ Siréloo ca Sànnoosi, ca la ànd ak njabootu baayam dem di ziyaari ji sëñ Touba. Ba nu ñëwee ba nuyu sëriñ bi, bay war a wëlbatiku, sëriñ bi daal di génnaat ni woo leen ma Ibrahima Diop almasari laa soxla. Ñu ni ko kaay nga wuyu Seexul Xaddim, ku ci Ibrahima Diop? Mu ne ah, man de maa ngi door a ñëw, sama baay yónni ma, amaa ànd ak sama mag yii, waaye xawuma Sëriñ Touba. Ñu ni yow de la wax nee nga ñëw wuyu ko. Mu dugg ci kees gi ne jalañ, sëriñ bi daal di xëcc ak kees, ni ko sa bor ba yëg naa ko. Mu ne tekk dara tiit, sëñ bi ni ko jox ma mbuus male ngise bi def xaalis. Mu yët ko sëriñ bi, ñu fekk ci 600. Sëriñ bi ko beral génn téeméer, mu ber ko. Sëriñ bi jël téeméer ni ko hazihi hadiyatun min Abi Bakr Siddiq ilayka, kii Aboubacar la ko jox, téeméeram a ngi nii. Xëcciwaat téeméer ni ko Seydina Omar nee na téeméeram a ngi nii. Jëlaat téeméer ni ko Seydina Ousmane nee téeméeram a ngi. Jël téeméer ni ko Aliou nee na téeméeram a ngi nii. Door a jël téeméer ni ko ñoo fi nekkal Moustapha, suñu téeméer a ngi nii. Mu ne rapp ay woo moom ni ko aslamtu nafsi lillahi, ni ko maa lii li Bagdaadi shawqun laa wala faasi, lakin bi roya Jolof xat bi'tu an faasi, zaakal xadimu xadimun laa yumaasiluhu man xalla aw jalla min jinnin wa min naasi. Man daal dégg naa Baxdaad rek dafa nekk, waaye déew ma Baxdaad. Dégg naa Faas, aw ma fa cofeel. Fu Sëriñ Tuubaa ne ci Jolof moo ma gënal foofu ci àdduna. Aka neexoon samay nokki des fi, ñu suul ma ci wetu Sëñ Tuubaa. Bis ni ki tey jébbalu naa ci Sëñ Tuubaa, mooy sama yaakaar.
Tabarkalla, téel téel ñu ñëw. Ah, gars yi daal dem na de, ah, ma nga ca kaw, aj na ko de. Waaw góor, waaw góor Bichri. Laa ilaaha illallah. Ah, lii kéemaan la di, lii de kenn mësu ko dégg. Seet tët tët. Danañ dëkk ci sëñ Abdourahmane, xam naa moom ba tey day dellusiwaat ca mag ñi rek, waaye moom buñ dikkaatee dañuy dal ak moom ak sëñ Malick Bassine si. Buñ ñëwee, waaw, buñ ñëwee ñu ñëw ci sëñ Malick Bassine. Sëñ Jibi, kooku mooy kan nag moom?
Kooku day kenn la koo xam ne kenn mënu koo xam ku dul borom bi. Waaye waxal na boppam loo xam ne mënees na caa joggi am lu nu xam ci moom. Dafa wax ne maqaama laa ilaha illallah ak maqaama Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, maqaama alquran kalaamullahi, maqaama anbiya wal mursal xisbullahi, maqaama ahlu badri kiram jundullahi, maqaama al islaamu diinullahi, ak maqaama al kahbatu baytullahi, ak maqaama anbiya wal mursal xisbullahi, ak maqaama islaamu diinullahi. Serigne Touba nee na juróom-ñetti maqaama yooyu moom laa représenté man Serigne Touba ci kaw suuf. Moo tax jëmm la joo xam ne feeñ gi mu feeñ fii ci nun tax na ba li ëpp ci mbooloo mi jàppe ko loo xamante ni ëpp naa def. Day jëmm joo xam ne yatajalla bihil haqqu lil xalqi ataa yaxrifuunahu. Yàlla jooju muy wax maqaama laa ilaaha illallaah, boo jëlee laa ilaaha illallaah dafa mel ne asmaa yi turu suñu borom yi lépp dafa dëxëñu ci biir laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah, bu ne maqaama laa ilaaha illallaah, mboolem turu Yàlla yi 3000 tur la ruuxul bayaan wax. Mu jël 1000 bi jox malaayika yi, jël 1000 ba jox anbiyaa yi, jël 300 def ci zabuur, jël 300 def ci linjiil, jël 300 def ci Tawraat, 100 ba ke des mu jël 99 def ci Alxuraan, jël wenn tur wa ke des dëxëñ ca mboolem 3000 tur yi, jox ko Xaadimu Rasul mi fi feeñ fii ngir mu représenté loolu muy wax, ngir mu représenté loolu. Moo tax boo gisee mu ne ajaabani rabbu sama wal ardi bi la si sama wa xaada lii maa xasama li yem maa takkarumi wa neex ma maa lii xasama xaada lii suma turam wa man la ko jox man Serigne Touba. Tur woowu soo ko ci tuddee tudd nga Yàlla ki turam yépp, soo ko ci xoolee yaa ngi gis Yàlla ki léppam. Te Yàlla la woote, wootewul leneen lu dul Yàlla moom Serigne Touba. Yonent bi salaa salaam dafa wax ne amul sikki sàkka ne dana dikki ci jamono joo xam ne buñ ca yeggee laa yabqa min al islam ila ismuhu wala yabqa min al quran ila rasmuhu masajidooma amiratun wa hiya xaraabu min al huda. Mu ne diine Bada gariban fa sa yahudu gariban fa Tuuba lil xurabaay. Mu ne diine gi dafay tumu ranke jiwaat. Dana dem ba lislaam tur bi rek a fiy def, Alxuraan mbind mi rek a fiy des. Daanu ko caaxaan laawaane ko taaxuraane ko ba Yàlla téye mbóot yi yëpp ba mbind mi rek des fi, dessin bi. Ndax min Alxuraan illaa rasmuhu. Masaajidu amiratun, jàkk yi day bari rafet lool. Waaye xaraabi minal huda, doo dem ci jàkk ba fekk fa kenn ku jub. Moo tax borom yaa leen su di wax ne fala tanaamu ala lazi bi hudal anaamu. Njubug mbindee fi Alxuraan doon jàkka yi doon def ci nit ñi. Sëriñ Tubaa taxaw ne laxat badaali kawnu hudaali bi laa jidaali sawir xiwaay. Njubug mbindeef yaa ngi ci sama loxo man Sëriñ Tubaa. Muy jëmm joo xam ne alayhi salaatu wasalaam moomu doon wax loolu. Toog naag saxaabaam yi xamal leen ne dana dikk jamono. Bu dikkee yan xaaru li muwalaati uqala wa saalihiina. Maas Ibnu Jabal la ko wax, moo ko nettali. Mu ne bu dikkee borom xam-xam yi, borom xel yi ak saalihiina yi la ko Yàlla boole. Yan xaadu li muwalaati uqala wa saalihiina wa yaxbituhum anbiya wa shuhada yawmal qiyam bi makkanatihim min Allahi azza wa jalla. Bu dikkee jamono anbiya yi ak shuhada yi dañuy ñee murit yi ci daraja leen suñu borom defal ca boppam. Keroog Seydina Omar ne ko wa ma ahmalum la'allana nuhibbuhum, lu ñu defal Yàlla ngir ñu roy leen ci ba bu ëllëgee ñu bokk ak ñoom wàccuwaay bi au lieu ñu leen di ñee. Mu ne ko xawmun yattahabuuna bi ruuhillahi azza wa jalla min xayri arhamin baynahum wala amwaal yattahatunaha baynahum. Dañu ñu bëggante te duñ bëggante ngir meen, duñ bëggante ngir geño, duñ bëggante ngir alal yu ñuy jokkalante. Mu ne tekk waaw, mu ne ko wallaahi giñ naa man Muhammad ne inna wujuhum la nooru yawmal jumaatul akbar, kanam goo ca xool day mel ne làmp ndax leer. Waxum la ala manabira min noori, Yàlla dana liggéey lu mel ne turbine min bar mooy li ñuy defal imaan ci jàkka. Mu ne ala manabira min noori. Mu ne tekk, mu ne ko laa yaqaafuuna isaa xaafa naas wala am yaxsanu isaa xasuna naas ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala am yaxsanun. Sadaqallahu azim. Mu ne ko yawmal jumaatul akbar 100 000 tiit ak 20 000 tiit yan fay wax. Bu gaaree mbindee fi ñëpp tiit. Ñoom ñi yaakaar Xaddimu Rasul bu boobaa bu nit ñi tiit ñoom duñ tiit. Te tiitu àllaaxira yooyu borom xam-xam yi dañoo wax ne sukuraat 100 ràbb yoo jamono nit ba mu sar moo ko gën a métti. Da nga koy ful 100 yoon muy doog a tolloog tiitum bàmmeel. Tiitum bàmmeel nga ful ko 1000 yoon muy doog a tolloog tiitum àllaaxira. Yow ma yaqumu wildaanu shiiban. Yow ma yafiru man bu xiwi ummi wa abi wa saahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Yow ma yaqulu jamia nafsi jamia rasuli kurama nafsi si wal muntaqal Muxtaar min mudari. Bis ba nga xam ne rasulullahi salaa sallam dong, waaye yonent yëpp Sëñ Tuubaa nee na dañuy dekk ànd ak tiit. Rasulullahi ne bu boobaa ñoom ñi yaakaar Xaddimu Rasul laa yaqaafuuna isaa xaafa naas, bu nit ñi tiit ñoom duñ tiit, te bu nit ñi jàqe duñ jàq. Mu ne tekk, mu ne ko min noxootihim bokk na ki seen màndarga ya. Yóoru suuna julaasuhum bi kaamili zikri. Seen waa jooju nga xam ne nee na mooy kaamilu zikri. Sëñ Tuubaa nee na lu waay jàpp ci diine te du man ab jukki nga jàpp bu doon kaamil la, waaye maay kaamil bi man Xaadimu Rasul. Rasulullaahi koy waxal ne mooy kaamilu zikri. Wa yufiduuna xilaanahum bi shaamilil birri. Te buñ koy waxtaanee dañuy def ay bernde mel nii nga def rek, jënd say café teg, def say beñe tegal nu fu nu dem ci biir dëkk bi, noonu la ñuy terale ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mi ñuy waxtaan.
Ñun la rek.
Mu ne waaw, yufiduuna xilaanahum bi shaamilil birri. Dafa toog ak ñoom ne leen bu dikkee dana jariñ ñamu jamonoonteel loo xam ne yéen ñii ànd ak man lam yetta yasar du jàppandi ci yéen. Moo taxoon muy wax ci masaalik ne wala tuxasit fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqad fatajala is rubbama urifatan muaxara ma xaaba man qabluhu ashura. Mu ne dana bari ku mujj a ñëw dikk for ci mbedd mi loo xam ne ñi jiitu amuñu ko, da leen di jafe. Boobu addition bi lay fàttalee. Moo tax mu ne falaa tanaasa ayna nasmi tasdar yi nasal xaddisi ummati kal matri. Keroog bi aaya bi wàccee ci Alxuraan sëñ Bichir, wa axarina minhum lama yalhaqu bihim wa asisul hakim saalika fadlullahi yuutihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim ci sourate Jumaa. Benn arab yi dafa toog ci wetam ne ko man humul axirina, ñan ñooy woy mujj yi ngay wax? Mooy li Sëriñ Tuubaa doon wax noonu ci bay bi. Mu daal di jàpp ci loxob Salman Faris ne ko rajulun min haulaay, góor Yàlla lay doon koo xam ne ci ñii lay bokk, nit ku ñuul lay doon. Waaye Yàlla day wax foofu yellale gim nu yellale lim nu defal ci ngëneeli Yàlla yi. Mu laaj ko, mu ne ko ci gaay yi lay bokk. Keroog la wax ne law kaana diine fi suriya la naa la ko. Mu ne bu diw nekkoon ci suriya bi diw bëgg suriya Dana ko jëli moom Xaadimu Rasuul, wàcceel ko jamono. Sëriñ Tuubaa moomu dafay nit ku ñuul, dafa yàgg a toppe ba boo ko nee mën ngaa jiite du ko gëm. Waaye diine jii moom dafa ne aminu rabbul arsi la fi millatihi wa aminu xayral xalqi fi ummatihi. Rasulullaahi ma wóolu ba dénk ma xeetam wi. Yàllaa ma wóolu ba dénk ma diineem ji. Yàllaa ma wóolu ba dénk ma diineem ji. Li ko diine jaral ba kanam. Loolu ku diine ku ñi ko fi tubaab beeg seen puissance ak seen kattan, ku taxaw diine tax nga jàmmaarloo ak ñoom, xamal leen ne diine ji moom ku ko laal ma laal la. Loola leneen la.
Leneen la.
Te ñun ñii nga xamante ne koo bokk fii ci réew mi, danoo war a maase xam ne sëriñ bi amul moroom. Ndax asmaullahi yooyu bu dajee ci jëmm ak sifaatam yi mooy tudd rahmatullahi, yërmande Yàlla. Ndax boo dul woon moom, ku mën nga xam Yàlla da ngay dagal li Yàlla bind lépp, waaye moom lépp Yàlla da ko dagale ci moom. Boo déggee Yàlla wax ci Alxuraan ne wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban, dellu wax ci suuratu Yaasin ne wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamil mubiin. Imaamul mubiin boobu lépp la Yàlla dagale ci moom. Bu ko nee jàkk gis lépp luy mbindeef moom Yàlla. Su bëggee gis meloom yeeg turam yëpp, bu nee jàkk Sëriñ Tuubaa gis lépp ci moom. Te noonu la amee kàttanu mën a jox Yàlla ak xam ci turam yeeg meloom yëpp, di ko màggal te di ko jaamu ba Yàlla jaamu gam koy jaamu dana ko doy ba waliif mbindeef. Muy jëmm joo xam ne bu doon jamono jëmm la, mooy roog jamono ci. Ñëpp war koo xam te war koo teg foofu ko Yàlla teg, te war koo jéem a jariñoo. Ngir sëriñ bi kat dafa ne sama lépp defaroon defar gu wees yàqu ba kenn mënu maa defal dara, kenn mënu maa yàqal dara. Des may jéem di defaral nag ba defaroo ca, des may jéem a yàqalit ba yàqoo ca. Kon kenn la koo xam ne bu doon ku nit mën a yàqal tubaab yii mu ne anni furada wa mas naa adbaru wa humu sumun wa bukkumun wa humun ka sayatini manaxtahum min janabi bahda sadwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini anabtu iswaja huuli bi aza lakkumu wa rutlu kulla li mislal masakini. Américains yi ak français yi bu demee ba mel ne miskin ci ñàkk pexe jëme ci Serigne Touba, keneen ku ne fii ki nit ñu ñuul ñi di jéem ci moom, wallahi ku am ndimbalul Yàlla sax doo ko geesu. Léegi dañoo dem ba mel ni miskin ci ñàkk pexe ba koo ci ne Serigne Touba mu ne bu ma tudd mbirum Serigne bi, kenn ku ne dem ba xonet découragé, xam ne mënuloo Serigne Touba dara, ba ñoom ñëpp ñu naago ci ne mënuluñ ko dara. Kon dama bëgg rek ñu dalal suñuy xel te gën koo nekkal, te gën koo liggéeyal, te gën koo kennal.
Danañ dellusiwaat. Jërëjëf sëñ Jibril, danañ dellusiwaat de. Waaw, danañ dellusiwaat ndax dama bëgg sax fi nga waxee ci américains yeeg français yi, ndax yow yàgg nga foofa te mel na ne am na loo jàngate foofa ne sëñ Tuubaa feeñ na fépp. Danañ dellusiwaat, waaye dañuy dem ak sëñ Abdourahmane fi sëñ Ablaye nekkoon, muy mag ña groupe bu njëkk ba lañ bëggoon nga yóbbuwaat nu fa. Tàmbaleel ci sëñ Malick Bassine si rek, yow fétal rek, fétal yow daal, fétalal li mag ñi wax, fétal fétal.
Jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf sëñ Bisri.
Ndeysaan.
Jërëjëf sunu nijaay sëñ Jibril Mbeng. Mag ña de moom buñ ciy tàmbalee mën nañoo tàmbalee sax ci lu gën a sori loolu. Ndax xam nga jamono ju nekk nit ku ñuul feeñ na ci jëf ci, waaye feeñu la ko tàmbalee ci Rasulullah ba fi mu toll. Bu fekkee ne da ngay jàmbale ci yonent Yàlla Isaa, xam nga bu daan dem ku ñuy wax labbe Bernabe moo daan jiitu yoroon croix boobu, te seen bagage yëpp mi ngi ci croix bi, waaye nit ku ñuul musta feeñ. Bu ñëwee ci saa salaam ngeen ngi mbindeef Bilaal ibn Rabah, xam ngeen ne noddu lu am solo la ci lislaam, ci diine ji, moo ko daan def. Jëf na ci di ab africain, waaye musta feeñ. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ne suñu yaakaar ji moom suñu borom dogtal nañu moom Cheikhul Khadim. Ngir nga xam sëriñ bi da ngay xam mag ñi ko toppoon, dayo bi ñu amoon ci Yàlla, mooy li sëñ Bisri doon junj. Sëñ Malick Bassine si moom nga tudd, waajuram di nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor ak sëñ Malick, di sëñ Maxtaar Pend si. Sëñ Maxtaar Pend moomu Sëriñ Tuubaa xam nga ci njëlbéenam fabu woon na fii ngir bëgg a dëkkee Madinatul Munawwara. Bokkul ak yoonu aj wi. Yoonu aj wi moom mooy yoon wu mujj wi, waaye yoon wu njëkk wi bi mu tàggoo sëñ Bousso bi tam ne ko damay dem ca sa wayjur, ca soxna jaare, ca sa wayjur nga jaare fa Poroxaan. Soo fa jógee nga dem Bambuk seeti sa yaay sëñ Malick Bassine si.
Ba kii sëñ moo kii sëñ Matar Penda. Ba mu demee daf ko wax ne ko sunu borom de xamal na ma ne ma yaay xutbub jamonoom. Ngoor bii nga yor, bu ko tekkee ci menn réew, tekkee ko ci sa réew mi. Ba mu dellu si ci sëñ Bousso bi nijaay, mu ne ko ba kon yebbi nga? Mu ne ko waa yebbi na. Mu ne ko kon de moom dafa ma ëpp barke. Mu ne ko de ëpp la barke. Moom daf maa wax ne ma bàyyil gattax gi am yet waa ngi. Yow nag da nga ne ma bàyyil gattax gi te joxoo ma dara. Jamono joojee nga xamante ni jamono ju boobu sëñ mi ngi ci wërëm boobu, ci la dajeek mag ñii ma lay tudd. Sëñ Malick Basin si moom nga tudd, dafa dégg yëngub Sëriñ Tuubaa, mu jaaxal ko lool, te booba mboolem lu ñuy téere moom peeg na ko. Ndax xam nga sëñ Moor mook sëñ Malick Basin ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mor Khady Si moo jàngal sëñ Malick Basin si alxuraan. Bi mu ko jàngalee alxuraan ba mokkal, mu ne ko comme sunu waajur nag jóge na fi, yow da ngay dem Caaween. Soo demee Caaween nga jàng xam-xam, boo ñëwee nga jàngal ma ko, ma des ci kër gi. Sëñ Moor tëdd guddi, Sëriñ Tuubaa feeñu ko. Mu daal di yónnee Kaffrine jaasi ju rëy, daa di reer tamxarit ba noppi, daa di woo fere yi, muy taalibe yi, ne leen ku ma mën a xaar nga xaar ma, ku ma munta xaar yeewi naa la. Seexul Xadim moom may dégg, bala maa tëdd cib lal danaa janloog moom. Daal di rëppatal ñëw Caaween.
Pas-pas dëgg la moom.
Bi mu ñëwee Caaween, mu waxtaan ak moom sëñ Moor, mu waxtaan ak sëñ Malick ba takkusaan. Njool la ko daan wooyee. Mu ne ko njool ma gis la. Ñu làqu permis. Mu ne ko dama am ku ma dégg, ab yëngoom siiw lool jamono jii nag, topp naa ko bañ ne ma mi ngi gànnaar. Ma bëggoon nag ñu dem gànnaar ñu joxe suñu bopp. Mu ne ko man day bi ma reeree bërki bi tam xarit ba noppi, waxtaan na ma mbooloo mi ba yeewi leen. Ku ma mën a xaar nga xaar ma, ku ma munta xaar maa ngi wuy ji woote bi. Mu daal na das jaas yi, daan ne ko njool day waxoon nañ ma ne ma xam-xam ba dafa bari. Man nga ko wax mu teg ci baat, mais soo ci tegoon baat faa tàqali sa bopp ak sa baat. Ñu ànd ñëw ci Serigne Touba. Keroog ba ñu ñëwee ba mu nuyoo Serigne Touba, ba mu ne ko noo tudd, da ko ne Malick Sy, mu ne ko Malick Bassine Sy.
Sëñ Touba ko
Sëñ Touba ne ko Malick Bassine Sy. Ñoom ñooñu nag bari na ñoo xam ne dañuy dëkk yoon wi ci wàllu xam-xam, waaye ñii ma lay tuddal di nga xam ne ñoom fa ñu àgg. Kon kuy dëkk yoon wi ci wàllu xam-xam, bu yeboo nga tekkiwaat say jaaj.
Gaa yi defe ne Defe nañ ne ñoom ñoo xam.
Ku ñuy wax Tafsir Anta Maama. Ku ñuy wax Tafsir Anta Maama moo nekkoon maami Tafsir Silla Buubu Silla. Da daan wax naan ku ma rusut bu ma yëree sab kaamil mën naa caa génnew yàq. Daan na wax naan bala ñoo xam li ma Yàlla defal ci alxuraan, 40 at kenn jàngut alxuraan, téere yëpp ñu lakk ko, ñu jox ma daa ak këyit, dinaa ko bind na wàcce woon ci yonent bi saa salaam. Waaye da daan wax naan su ma teeloon a gis sëñ Bamba, lii ma daj ci njàng du ma ko daj. Moom Tafsir Anta Maama.
Ci wàjji la ah.
Tafsir Buubu Silla moom nga xamante ni bii mooy maamam, bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da ko laaj ne ko ci loo nekkoon? Mu ne ko man de su guddi jotaan damay takk buum ca pujum néeg ba, bàyyi ko muy sannaamtal, ma takk ci, ma raccatal ci sama baat di jàng alxuraan. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko nelaw day këfaate, ma bëgg su ma nelaw këfee rek, su ma nee jay buum gi delloo si ma. Sëriñ Tuubaa ne ko la nga nekkoon boo demee nga dellu ca. Ne ko boo rootee sandaa ba muy bëgg a fees, baag bi nga ciy mujjee def nu muy tudd? Mu ne ko rembatal. Sëriñ Tuubaa ne ko dama laa rembatal. Ñooñu ñooy mag ñi nga xam ne bi ñuy topp Sëriñ Tuubaa, lu doomi soxna xam xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Waaye bàyyi nañ ko foofu wut si Sëriñ Tuubaa. Boo ñëwee ci Sëriñ Ndiaye Cissé mii, way jur sëñ Mor Mbaye Cissé, xam nga sëriñ bi ci njëlbéen alxuraan mi nga xam ne moom la doomi soxna yi di bàkkoo, Sëriñ Tuubaa dafa peeg lépp alxuraan.
waaw,
Dem na ba bind wax ne hafistu ma ansalahul jalili xabla nusulihi maa tartili. Sëriñ Tuubaa bind na loolu. Loolu nag dafa am ci beneen dimension bu mu lay yóbbu, ndax alxuraan ñu ngi ko wàcc ci yonent bi saa salaam. Bu Sëriñ Tuubaa ne mokkal naa loo xam ne ci alxuraan ba ma koy mokkal ba mu wàcceeguñ ko ci Rasulullah mi nga xamante ni bi moom moo sax moo tax ñu wàcce ko. Na nga koy déggee mooy la nga xam ne moom la Maam Moussa Ka wax ca marsiyam ba, di wax ne di misaal Cheikh Ibra ba muy jébbulu, mu ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Xam nga loolu am nettali la.
Waaw.
Noona ca ngay xamee ne kon Serigne Touba fañ ko fàggoo du fii.
Du fii.
Su ko defee nag mag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo toppoon sëriñ bi te fees dell xam-xam ni nga ko waxee.
Waaw.
Te ñoom ñëpp summil nañ ko seeni jaaj.
Maa la wax loolu de.
Mbër nag li muy rawee mbër yi.
Sëñ Mat Diop Paxal nee na ko woon xam nañ ne matuñu lay taalibe waaye ñoo fi sës.
Loolooy li wér.
Waaw, ñun xam nañ ne matuñu lay taalibe waaye Mbàkke ñoo fi sës.
Loolooy li wér. Sëñ Moustapha Sy doomi sëñ Malick Bassine Sy la, dañoo toog mu ne ma dafa am benn bés. Nee na sëñ Tuubaa nekk ci kees gi. Cheikh Rafal di ñëw. Nee na bu daan ñëw nag, nee na njanaaw yi ñoo la koy wax.
Ndeysaan.
Njanaaw yi. Nee na dañuy naaw rek jëm benn côté. Wala nga gis poussière bi nee na mu jëm benn côté. Nga xam ne am na luy ñëw. Nee na bi mu ñëwee ba nuyu sëriñ bi, nee na keroog damaa xemme moon a dem ci daara tarbiya ji. Ndax nee na keroog lépp lu ñuy jariñoo rek Cheikh Rafal indi na ko ci kër gi. Waaye nee na bi mu ñëwee, nee na sëñ Moustapha nee na man booba man tuut tànk laa waaye maa ngi ci kees gi. Nee na ma amoon yéene lool jóge ci daara njàngaan ji dem ci daara tarbiya ji. Nee na ba mu yeewee Cheikh Rafal ba dem, nee na ngërëm li mu ko gërëm tax na ma xemme moon loolu. Waaye nee na des gi ma des ci gi, nee na sëñ bi nag xinat xool ma daan ne ma kooku Moustapha Sy. Nee na ma ko mu ne ma randu sil. Nee na ma randu si, mu ne ma waxoo ma dara da waaye li ne ci sa xel mi bu ko def. Demal ci kër ma dem nga àggale sa àlluwa. Sëñ Moussa nee na keroog laa xam ne kuy tontu cim xel lu mu la wax dëgg la.
Wallaay moo man
Kon Serigne Touba loolu ñu wax ne moroomantewul. Ndax nag mboolem ñi nga xamante ni bii ñoom lañ ne ñoo fi raw ci xam-xam, amu ci kenn koo xamante ni bi nga toogee ak Serigne Touba da ngaa weram.
Wax loolu de.
Kon nag kon moom mooy mbër moo xamante ni bii ay mayam it bu fekkee ne dañoo dugg ci may yi, may yi munta weesu. May yi munta weesu dem ba yàllay kese.
Cey waa ji de.
Ndax boo demee ci xasidaam googu nga xam ne mooy jës bu yaa ngi dégg muy wax naan sakartuhu is xazani bi xidmatin ma'i zani saa xidmatin fil xallani, mu ne lahu wa fakk wala ni. Nee na sant gi muy sant Yàlla, sakartuhu mu ne sant naa ko es bi nga xamee ne xas yi daf maa jagleel bi xidmatin, nee na ma jóg rek dal ci toolam bi di ko liggéeyal. Waaye nee na liggéey boobu nag maay sëni liggéey la boo xamante ni bii dafa kawe mbooleem liggéey bu ko góor Yàlla mës a liggéey.
Ndeysaan.
Kon mën nañu wax ne liggéey bu Sëriñ Tuubaa bi moo kawe mbooleem liggéey bu góor Yàlla mës a liggéey. Loolee nag mi ngi ko teg rek ci ilal kitaabi wala hadisin sarafa xal bi wa xaada lii bi matin Mustafa. Moom léppam rasulillahi la. Bëgg gi mu bëgg rasulillahi melal na ko fu nekk. Dem bay moom nag. Dem ba nga xam ne moom mooy xaadimu rasul.
Ndeysaan.
Xaadimu rasul nag moom mooy jëwrin. Jëwrin nag cib tool mooy dalal nga dal, bàyyil nga bàyyi. Kon mën nañu wax ne loolu mu doon léebu ci Masaalikul Jinaan wax ne is kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida sawaayun tama ila jeylaani aw intama li amali tijaani. Ni nga koy déggee mooy wépp wirdu wu waay man di yor ji jamono jii, xul wallaahu ahad tegtalu ne Yàlla kenn rek la. Xam nga la lay tegtale? Jamono ju nekk Yàlla kenn lay wuyu te wuyu ne Seexul Xadim ba noonu.
Cey waa ji de.
Loolu mooy li wér.
Cey waaw, ah sama gars yi, ah tey de sunu waa ji daa mel ne aj na ko waaw ca kaw rek. Waaw Bichri dañuy dellusiwaat.
Waaw.
Waaw, moom day dañ delluwaat ci groupe bu njëkk ba rek.
Waaw.
Yow moom xam naa doo ko mos a wàcc moom.
Déedéet.
Ci kaw rek, waaw.
Ca kaw rek.
Dañuy fekk sama nijaay.
Ca kaw rek.
Tubaarkàlla. Léegi nag sëñ ji bi dafa waxoon léegi ba wax ne ba tudd sax fenn ci yenn ci réew yi nga xam ne ñoom jamono ji xam nañ ne boo fa demee xam waxuma la nit ñu ñuul ñi, waaye ñu xonk ñi la gën a xam sëñ Tuubaa.
Waaw. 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 Wér na. Xam nga loolu dama ciy wax tuuti te jàll. Daa am point bu mu ubbi bu rëy. Waaye damaa wax ni maam Cheikh Rafal Babul Mouridine mi nga xam moo nekk sama xol.
Bisri Bisri.
Waaw.
Ah, bëggoon nga bëral ko. Ah, ca bismillah.
Day wax Amérique.
Daa bëggoon ñu bëral ko de.
Daa waxoon Amérique mu ni ay murid.
Waaw.
Amérique ay murid. Maa ngi trouvé loolu dëggantaan bi ma américaine daanalee ma. Waaw, man américaine. Ndayam américaine, baayam américain, mu daaneel ma ci sëriñ bi.
Ah.
Waaw. 19 heures laa ko romb ci timis. 137e avenue. Mu ni ma pis, ma gestu. Mu ni ma: "Can you help me please, my friend?" Ma ne ko: "Ok, what you need?" Mu ni: "Broke than me today you die. I have no money in my purses. I wanna eat something. I'm so angry. Can you give me some dollars, please? I wanna go to the shop to buy something, please. I'm so angry."
Ma ne ko ok. Lamb sama poos, damay ñaan ne daa xiif. Lu ma ko may ci dollar baax na, mu jënde ko lu mu lekk. Ma lamb sama poos may ko 4 dollar. Mu ni bala ngay jàll jox ma sa numéro téléphone. I need your number phone, your number phone. Ma ne ko you don't need it. Mu ni yeah, I need it. I wanna got it. Jox ma sa numéro téléphone. Ma jox ko sama numéro. Dem mu dem. Ma toog ba 3 heures du matin, mu bind ma message ci sama téléphone ni ma may Cheikh Ahmadou Bamba bless you. Yàlla na Sëñ Touba faj sa aajo. Te américain bu xonq coy la. Ma laaj ko foo xamee Sëñ Touba, mu ni ma loo gis mooma. Dootoo ma teg bët, waaye na nga xam ne amul moroom.
Ci wajile.
Kon foofa xam na lu Sëñ Touba mokk.
Américain mo.
Américain moo def ak man loolu. Labbe ngi fii. Labbe ci Dakar gii la xewe. Ne ci cathédrale bi ba 18 heures. Mu ubbi fenêtre am di séentu. Mel ni kuy jël air. Taalibe bu xaw a sàggan bu mel ni man, bëgg a gaanuwaay tuur ndox, ñëw ba ci miiru jàngo bi mu sëgg fa di tuur ndox. Ndeke labbe ba nga koy xool. Mu tuur ndox ba àggal. Mu ni ko hey, li ngay def rafet na yow. Mu ni ko déedéet. Mu ni ko jugal, fii mooy sunu cathédrale di jàngo bi. Est-ce que bu ñu defoon lii sa jàkka dina la neex? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko amuñu fu gën a rëy fii. Jugal te dindi li nga fi def. Taalibe bi def ko yaru. Ni ko léegi ma dindi. Bëgg a an saw mi, mu ni ko déedéet, saw sobe la. Wutal ndox nga sotti ko ci kaw. Labbe bay wax de. Mu wuti ndox sotti ci kaw. Bëgg a an, mu ni ko déedéet. Comme def nga ci ndox, ça suffit. Demal nga wut suuf su bees nga teg ko ci kaw. Te soo lëggee ba mu la dal. Mu wut suuf def ci, bëgg a anaat, mu ni ko baax na. Xanaa murit nga? Labbe bay wax ak moom, mu ni ko waaw, murit laa. Mu reetaan ni ko ndax xam ngeen Sëriñ Tuubaa lu mu doon? Mu ni ko déedéet, dama ko yaakaar waaye xawma lu Sëriñ Tuubaa doon. Mu ne ko waaye dégg nga wolof? Taalibe bi ni ko waaw, dégg naa wolof ndax doomi wolof la. Mu ne ko boo xamut li ma lay bëgg a laaj nga wax leeral ma ko, ma leeral la ko. Baatu tëj fa, ndax xam nga lu muy firi ci wolof? Tëj fa.
Tëj fa, waaw.
Mu ne ko waaw, tëj fa kay xam naa ko ndax ca àll ba laa yaroo. Jinax a ko daan def. Bu jinax gasee ba nga jàpp ni fii lay yem, day génne fa sori bu fëlewaat fii. Looloy tëj fa. Labbe bi ree ni ko effectivement, yonentu Yàlla Muhammad, le prophète islamique, dafa fël, dafa gase ci Madinatul Munawwara, fële Sénégal, yonentu Sëñ Tuubaa di tëj faam, Sénégal réere Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi, Ñi ci bitee la ko gën a xam.
loolu kéemaan la di.
Damay wax ni yenn saa yi xaal yóbbu ma ci. Du ma bëgg a tee wax sëñ Moussa Ka ne. Ndax dañ ñaan li mu gëm sëñ Tuubaa tax. Su ma nee sëñ Bay Jaxate day ñu ne taalibeem la. Su ma nee sëñ Fàlloo ko wax nangam ñu ne day doomam. Waaye ñi ci biti ñoo ni sëñ Tuubaa amu morom. Bankal sa baaraam ma dem Cenaba.
Kenn.
Tafsir Mor Gueye. Cenaba la dëkk, mu xaddam la. Dañ ñu ko kuy Sëriñ Tuubaa? Mu ni sif ardana tabaxan. Wa xawla oo ku oosu. Bambal baradul lësi yusqi bi hal ku oosu. Nee na Sëriñ Tuubaa dafa mel ni Yàlla sunu boroom dafa sàkk àdduna ba noppi. Def ko muy plateau kese.
Ci wajile.
Mu jël mbindeef yi mu sàkk yépp def leen ñuy kaas yi. Mu jël Xaadimu Rasuul def ko muy baraada bi xelil Yàlla. Ku mu xelilul doo naan tey ak ëllëg. Cenaba la dëkk.
Ci wajile.
Bankal sa baaraam ma dem Fuuta.
Ñaar, demal.
Xaadim Momar Kan Fuuta la dëkk. Daa xool sëriñ bi ba mu yàgg. Mu ni indal quruuna bila sunya azimatahum fii raaxatayka fa yanqaadu ma an quuda. Mu ni neexul ba neex. Waaye Yàlla moom dëgg nañ ko wax. Nosu ruu yëpp, réew yëpp, jamono yëpp, gis naa leen dañ dem ak seen bopp, kenn du leen forcé. Ba ci ñaari ténk Xaadimu Rasuul ñu jébbali ci moom mu yor seeni ruu, kenn mënu ci dara.
Ci wajile.
Fuuta la dëkk.
Demal ñett.
Bankal sa baaraam ma jëm Njaasaan.
Ñëwal.
Maam Mouhamad Lamine Kuntiyu. Kun dëkk Njaasaan mooy sa kilifa. Borom wilaaya bu rëy la. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, sëriñ ma Fëri Njaay.
Waaw.
Di taalibe bu mag ci Sëriñ Tuuba. Sëñ Basiiroo bind, su ma paree wax na mu ko waxe. Sëriñ ma Fëri Njaay dafa dem ci kër maam bu. Maam bu nuyoog moom nuy waxtaan, ay kóllëre lañu woon. Ba mu yàgg mu ne ko yow kuy sa sëriñ ci mag ñi ci Sénégal? Sëñ ma Fëri Njaay ni ko Xaadimu Rasuul. Mu reetaan ni ko cey. Kooku de ñi ko topp ñëpp dañu koy réere, genn wàll gi dañu koo réere. Waaye wàll yi képp xam mooy kan.
Ndeysaan.
Ni ko xam nga kuy Sëriñ Tuubaa? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ñëpp dañoo jàpp ni problème bi mu am ak tubaab bi boo ko génne. Loolu mooy zahir bi. Baatin bee jara xam.
Ndeysaan.
Baatin bi ku Yàlla am, dangaa daje fa Yàlla. Yàlla woo leen réunion ba ñëpp daje. Mu génne may goo xam ni ku ko am yaay mën a ramm saw xeet. Ku ko am yow lay jox barke.
Ku ko am li des ci jamono lépp da lay wusi. Bi mu tàllalee may googu, ñépp soxla ko, waaye kenn amul njëg. Ni ko Sëriñ Bamba rek am njëg. Loolu moo waral coono yooyu mu am ak tubaab bi dal ko. Waaye bu leen ci sonn, day ñibbi siwaat Sénégal ak jàmm. Su ñëwee, barke dina ne ci loxoom ak ku ànd ak moom. Su ñëwee, texe gu wóor àjjana dina ne ci loxol Serigne Touba. Bu ñëwee, prestige bu jëm kaw te dootul folli ku moo koy yor. Su boobaa ku xëccoog moom jëm suuf, Yàllaa ko farle daa jënd. Sëñ Basiiru ni dama koy nettali ni mu ko waxee. Hakka alayya ma fëri Njaay ahadul muridina al muhibbina zawidin innahu kaana yawmun ma abi Muhammadul Kuntiyu fi xaryati Njaasaan. Qaala wala ma xala bina al majlisu sa'alani man cheikhuka fa qultu lahu Cheikh Ahmadou Bamba. Qaala alladi ghuriba? Qultu lahu naam. Qaala yazunuuna anna dawlata aradat nafyahu wa taghribahu. Kalla ma zaaka ila sababu zahirin ama alhaqiqa fa hiya anna Allaha kashafa lil awliyai an maqamin azizin indahu la yunaalu ila bi bala'in min a'zami albalwa falam yatarasha lahu illa cheikhuka Cheikh Ahmadou Bamba fa waqa'at alayhi almi'na kama ra'ayt ama annahu sayarji'u saliman ila Sénégal wa satakunu albarakatu ala yadayhi liman tabi'ahu fala yumkinu li ahadin an yunazi'ahu fihi fa sababu zalika tarani lam akhtar an takuna talamizati min ahli Sénégal bal mimma wara'u. Nee na jamono ngi ñëw, ku bañ a ñàkk sa taalibe bu fi woote, ku woote di nga am taalibe yu la bàyyi sa kër dem jébbalu ci Serigne Touba, ndax daa jënd fi Yàlla jaayee. Maam boo ko wax bankal sa baaraam.
Bank naa.
Maa ngi jàll ci ku ñuy wax al aynayni ca gànnaar. Dañuy waxuma l'islam, Serigne Touba laa wax. Lëggéeyal na Yàlla loo xam ni njabootu islam yëpp bu ñu daje woon, ñu boole ci yéefar yi, Yàlla mën na leen a yërëm ci liggéeyu Serigne Touba. Ñu ni ko bind ko, mu ni lakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yawmal jasa bayna ahlil kufri mahtaraxu, kenn du lakk nee na.
Ndeysaan.
Am na koneen Serigne Touba, yow rek laa gis ci Yàlla soxla woo xaalis. Te Seex Samba Diarra Mbaye lu mu waxoon, bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doom, gëléem mi ki sëfam la daan jox naari gànnaar.
Ndeysaan.
Am ku ni ko yaa bañ xaalis, daawoo ko lal sa tënku loxo, daawoo xeeb, daawoo yéem, yow Yàlla kese yaa wuutu rasulullahi. Joxoñ Serigne Touba ni ko yow Seexul Xaddim te faraqatil amwaalu min ka sazar mazar banaanu ko laa tubqi wa kafuka laa tasar. Ñu ni déet, mu ni ku fekkee dañuy wax ni yonent bi meloon ak ni muy yarewaate, sëñ Bamba rek ñëwaat ci pénc mi yare ni Moustapha yare woon. La yonent bi daan defal saaba yi, Sëriñ Touba ko defal ñoñam. Naar bi nee na kuy seete nawleem def nga erreur, nawle Sëriñ Touba amul. Ñu ni ko bindal, mu ni manil mu rabbi bi ma rabba rasulu bihi harfan bi harfin wa ma fil jiili sharwaaka. Waaye Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma borom naa sëtëm ba loo dimbali ci Serigne Touba.
Lu mu wax mu ne?
Dañu fa huwa allazi ahsana sattaaru siiratahu wa joodahu amma awtaanan wa buldaana wa maa li ahnafa hilmun in qurinta bihi luqmaanu asrika hëzal fatlu xat baana. Nee na réew yëpp laa wax, bu fa teraanga amee Serigne Bamba ko fa yóbbu. Histoire islam bu rafetee, Serigne Bamba nu ci dimbali. Ñun jaaxlewuñ ci ahnaf de, Sëñ Bamba ko gën a lewet. Xaatimu taax yi jaaxaluñ ci tabe, sama maame ko gën a tabe. Luqmaan yéemunu ci xam-xam, sama maame ko ëpp xam-xam, Xaadimu rasul. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na ko walillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man haana aw yaati min ahli lmaarifi walillahi joodun minka yaxkiihi waabilun wa yuxjilu mawjal bahri ma kulli asifi. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na mbooleem muxaddam laa di woo, boolee ki alaaji laa di woo, boolee ki seex ku ma ci woo na ni labbayka mbaa naam. Di leen yëgal ki ma fi gis, fu ma fi gis ku ko fi gis te àndul ak moom ka mu fi gis gënu fi mbaa saful xorom. Na ngeen ma laaj ku ma fi gis. Sangub jamono laa fi gis, na ñëpp àndee ki ma gis, bu kenn dégglu turam. Seexu suyooxi Ahmada ki lee fi tegtal Ahmada daa fi tagg Muhammada mu tàbbal ko biir këram. Ku la gënal la la gënal moo la gënal la la gënal, ka la gënal la la gënal moo mat a am moo mat a xam. Lu may lëjal mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis, wala mu labal ko mu ni mes, kii ma gisee la mat a xam. Sëriñ Mbay Jaxate ni la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul màkkaa ki faasa ki xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey ay xotta des fépp.
loxo yi ca kaw
Yow mii Bamba yaa di gañaay lu man di xew, noo ngi lay yaakaar ak ay bégge nun, sarax nu làqu nu, yaa gën ay nijaay gëni baay, yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak ajak dem jàkka.
Yaay sunu waay. Seen Bay Jaxate nee na ko sëriñ bee di saa koor ak sama julli faaw man. Bu ñuy woor a koy jullee ko wird ma ngëb ko man. Te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it.
Ndeysaan.
Samay solo jàllul Bàmba, yem naa ci moo fi gën. Sama bari man-man dootu jëm ci lu dul mbiram. Lu dul jëm ci moom ak mooy la. Tag mooy farul dagan. Damaa lottu cig def. Lottu cig bàyyi moo waral ma jébbal ko saa mbir, génn ci doye deeki fen. Ku lott day fab ay mbiram yépp jox ka man. Mu far ko defar. Moo gën di yàq ko wax lu bon. Waaye sëñ Moussa Ka nee na day naaw ci jaww ndi njanaaw, di xotti dilee asamaaw. Lu mu wax fa deewaan ñu ne waaw. Muy fal di folli ci lu sax. Day bindu guddi du nelaw. Bu jëmm yépp nee selaw, mu dem ci pays bu ni xelaw. Bu bët setee mu dina wax kii ku ko gis sax ku la gis. Ku gis ku gis waa ju ko gis. Su ngeen demee ca booba bis mu ramu leen fa kenn du Doom yi ëpp nañuy sëriñ.
Tey waa ji de.
Seexam yi doy nañuy sëriñ.
Tey waa ji.
Ay taalibeem raw nay sëriñ. Kuy roy na roy ci lii ma wax. Da ngay xool seexi Sëriñ Tuubaa yi nekkoon, nga xam ni kenn du ñoom. Sëriñ Jéeri waa daan sugu.
Ah ci.
Bi muy ñëw ci sëriñ bi tudde na Sëriñ Tuubaa 11 doom te gisu ko.
Ndeysaan.
Ma ni loolu fa la wilaayee. Su amee doom ni Ahmad Bamba Sug, ñu ni ko kuy kooku, mu ni ca kanam lay woote. Moom la Yàlla jox mbiru jaam ñëpp, ma teel koo yëg. Moom la tudde sama doom.
Tey waa ji.
Ba tudde ko 11 doom. Nee na ku bokk ak Sëriñ Tuubaa jamono ni da ngay woote te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa mi nga gàntal mbiram. Dëgg goo sukkandikoo woon ba jàpp ko, bu ëllëgee Yàlla soppi ko neen. Ndax Yàlla jox na léppam Sëriñ Tuubaa.
Tey waa ji de.
Sëriñ Jéeri waa daan sugu. Damaa wax ni sëñ Paate Amar, naaru darman ko ba. Sëñ bi da koo gëdd. Ni ko Paate Amar, mu ni Mbàkke. Mu ni ko wax ma loo bëgg nu def ko ci saasi. Sëñ Paate Amar ni ko bëgguma dara, yow laa bëgg. Sëñ Tuubaa muuñ ni ko Yàlla nee na may na la lool ba noppi, waaye wax ma li nga bëgg. Mu ni ko kon dencal ma samay mbir. Nang ma lem ni parasol. Bu yombal xiyaamee péncu Yàlla nga door maa firi ñu xam ma. Sëñ Tuubaa ni ko du ma ci yem ak yow. Su ma la firee yombal xiyaam, booy ñëw ca péncum Yàlla, ku yàkkamte dina la jaawaleeg Rasulullah ngir sa leer gu bari. Te kooku taalibi Sëriñ Tuubaa la, Xaadimu Rasuul.
Tey waa ji de.
Kon mag ñii lanu xam kenn xamu ko.
Waaw.
Sëñ Ahmad Faa Jama Ñang.
Waaw. Tey waa ji de. Bàyyi sëñ dëkk.
Waaw, bàyyi sëñ dëkk Ñang. Soxna Awa Balla Jóob mi maam Cerno yor am ci sëñ Moodu Awa Balla ak sëñ Seex Awa Balla. Sëriñ Tuubaa ni ko na nga jël soxna si jox ko sëñ Ahmadou Faa Jama Ñang. Mu adoor cee am sëñ dëkk Ñang muy seen rakk, bokk ak ñoom jenn ndey.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Ahmadou Faa Jama Ñang, soxna Faa Jama baati Mbàkkee ko jur. Sayer soxna bu sa Mbàkkee ko jur, maam maaram jur ko. Nijaayi Sëriñ Tuubaa la ci mbokk. Bi ko sëñ bi gaaralee yoonu murit, dane ko lu tax may jébbulu? Bu dee téere yi xam naa lépp. Bu dee mbokk nijaay laa ci yow. Bu dee jege Yàlla fii laay toog ci suuf, bu malaaka yi dee déyante ma koy dégg.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni ko toog ci suuf di dégg déyante malaaka yi, fexe ba bu ñuy déyante nga fekke fañ koy déyantee ko gën.
Ndeysaan.
Sëriñ bi xam ni jàng la doy la xam-xam bu rëy. Sëriñ bi bàyyi ba julli jot mu ni ko doxal jiite. Mu taxaw ci kanam sëriñ bi rocci xam-xam bépp, rocci Faatiya di ko seetaan.
Ci waa ji de.
Mu dem dem mënatu la jàng Faatiya. Ba mu génnee ci julli gi la raam jox boppam Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ni ko ndegam xam nga ni kon jàng kese kese doyul ci man, ndax mën naa koo rocci. Dama lay laaj léegi ndax dama lay delloo la nga yoroon te fekki lil la ko. Am dama la yulli ba nga set ma solaat la. Mu ni ko yulli ma ba ma set wicc nga door maa sol. Ñoo ñooy mag ñi.
Waaw, say Nañ ñu yulli waay bañ set wicc.
Alaaji Mbàkke Buso. Ma ne Alaaji Mbàkke Buso.
Nu sol nu sol nu.
Alaaji Mbàkke Buso.
Waaw.
Ku mel ni moom ci xam-xam amul. Fii ba Màkka moo raw xam-xam kese. Fii ba Màkka moo raw.
Ci waa ji de.
Te nee na li ma gis muy farata xam naa ko. Lii sunna xam naa ko. Waaye lii farata su ma xëyoon Sëriñ Tuubaa ni nekkatul farata, loolu laay gën a gëm ci li ma jàngoon. Daa da yàgg sëñ Tuubaa. Bi sëriñ bi bind Masaalikul Jinaan, ñoom ñaara bokk nekk 24 heures.
Ndeysaan.
Benn kaasu wit ci ndox la ñuy jëfandikoo ak ngëbu baraay. Ci la tàmmi xiif.
Ci
Benn naar dani ko man de gisuguma sax sëriñ bi, waaye yow moom amoo morom. Ila sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajma'i a kuxla wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badrun fi samaa'il ula yajla imaamil huda bahril ulumi allazi du'i bi Mbàkke busal mamduuxi baynal wara kulla bana masjidan lillahi ahsana bunyatin yu addi uquqallah in baata aw zilla wa yaamuru bil ma'rufi min baadi ma naha ani nukri la yaxsha siwa rabbahu jalla. Naar yi dañoo jaaxle ci moom.
Ndeysaan.
Alaaji Mbàkke Buso moomu bëggut a nekk dara lu dul taalibe Sëriñ Tuubaa ci yoon wi.
Tubarkalla.
Mooy neuvième taalibe. Li tax huit jiitu ko tamuy mbokk sëñ Tuubaa ko yebaloon mu ànd ak Seydi Alaaji Maalik jàng ji miraas ca Ngiij Faal. Moo tax huit raw ko. Bi sëñ Tuubaa taxawalee yoonu murit muy bisu àjjuma, 27 fan ci koor. Yàlla dogal premier taalibe di sëñ Adama Gueye. Sëñ Mor Birane Gueye bu Kalsaan nag moo njëkk a jébbulu avant yoon wi. Waaye bi yoon wi sosoo, sëñ Adama Gueye njëkk a jébbulu. Sëñ Mor Birane Gueye moomu mooy maami tëgg yi. Sëriñ bi woonu na ko njaareem. Mu ñëw, sëriñ bi di ko wargaal ba ngoon. Sëñ bi ne ko soo gisee ma woolu la, daa am lu ma la bëgg a sant, ndax di nga ko man. Mu ni sëñ Touba loo santaane ñu def ko. Sëñ bi ni ko ni ma waa adduna soxlaa, ni ma waa barzaq soxlaa ko raw. Ma bëggoon laa yónni barzaq, nga demal ma fa. Soo demee nañ ma soxlaa, ma jiital la fa, nga mel ni fa imaam taxawul ma leen. Loolu laa laaj ndax mën nga faa dem. Mu ne ko mën naa dem Mbàkke. Sëriñ bi jox ko càngaay, jox ko parfum Liban, jox ko perkaal, boole ko nag ak ndaw ni ko demal. Soo demee ni nga jël kaamil di jàngale, di ko ñu la koy jàngal alxuraan. Suñu ko jàngee ba àgg sootul Ankaboot, sunu boroom dina ngelaw, su ngelawee dina taw, bu tawee dinaa yónni ki yor malaaka mi jël ruu gi, mu jaar foofu jël sa ruu, nga demal ma barsàq. Kooku la mooy sëñ Mor Birane Gueye bu Kalsaan. Lii gaa yi wax ci pénc mi, njàng mu tuuti la nu am. Waaye ku xam dara da nga xam ne Serigne Touba léppam kéemaan la la wax.
Dañoo xamul lu xew rek.
Waaw, ndax sëñ Touba dafa wax ni fi mu ne ñuy julli laa lay bëgg a wax. Képp kuy julli di dugg ci jàkka ji, Serigne Touba tax ñu fay la. Baggal sa baaram, dama la indil bayit de.
Benn.
Baggal sa baaram moo ne mallakani maaliku kulli jaamie wa kulli masjidin munal ma jaamie. Looy lan? Mallakani mooy fexlu bi. Jàng arab ak may dégg. Fexlu mallakani. Kan maaliku kulli jaamie wa kulli masjidin? Kon maaliku boobu mooy faa'il bi, mooy sujet. Luñ ko moom loo munal ma jaami mooy maf'ulun bihi. Boo ko xamul ci tubaab mooy sujet, verbe, complément. Pour que la phrase soit complète, il faut qu'on ait un sujet, un verbe et un complément d'objet direct ou indirect ou d'agent sax su la neexee. Donc dafa wax ni malakani ci arab, malakani tout court mooy moom na ma. Boo ci deful sidda. Waaye boo nee malakani nga def ci sadda ba, mooy wax ni moom loo na ma, jëma approprié man la yàlla moom loo. Sëñ Tuubaa nee na am na ñu koy firi ci penc mi di ko yàq nag, naan sëñ Tuubaa nee na moom jàkka yeeg jumaa yi. Loolu boo ko waxee da ngaa wàññi sëriñ bi. Sëñ bi dépassé na loolu. Soxlawul ay bâtiment ki tabax, déedéet. Waxul maa moom jàkka yeeg jumaa yi. Dañu yàlla mi moom jàkka yi ak jumaa yi, ndax alxuraan moo ni woon wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada ci suutul jinni. Kon waxul maa moom jàkka yeeg jumaa yi. Dañu yàlla mi moom jàkka yeeg jumaa yi, moom loo na ma la mu dig ñay dem ca jàkka yi ak jumaa ya, maa ko moom, ku ci jotati maa lay jox. Kon dañu mallaka nii moom loo na ma. Kan nga laaj ka ko moom loo, mu ne maaliku kulli jaami wa kulli masjid, ki moom bépp jàkka ak bépp jumaa. Lu la moom loo, mu ni munal ma jaami, xéewal ga tax ñuy daje ca jàkka ya ak jumaa ya. Kon yaa ngi julli ba ron te bañ mbiru Serigne Touba ci pénc mi, xamal ni mooy tax ñu fay la.
Mbaa da ngay Da ngay entraîné rek.
Bankal sa baaraam. Waaw, entraîné rek, bankal sa baaraam. Xam nga bu ko ñaareel, aj Màkka ponk la ci ku ko man.
Waaw.
Waaye sëñ Bamba ne ku jóge fii dem ba Makkatal Mukarrama def sa tawaaful, dee nga waddaa ak lu la neex defal, ifaada ak ñoom ñëpp ñoomin seen ba ngay def tawaaf, def nga ko ba àggal sa juróom-ñaari yoon. Nee na yàllaa ngi contrôler sa xol. Bu ko lañ batee xool te yàlla dara umpuwul ci moom, bu ci fekkee genn toq bañ sëriñ Tuuba, nee na sa aj Màkka baaxul. Moustapha nangul, yàlla nangul, te ñaar ñi yey nangu. Nu mu ko waxe? Tawaafu kulli man alla ya ankara indil ilahi wa nabiran yuskara. Sëñ Bamba nee na ki amul tamit mooy dem Màkka, bul lebi, bul sàcc, bul tappale, bul triyande, sangul ba set, loo rafet la ci yére solal. Oto bu jógee fii Dakar dëgg jëlal, na romb Kees, na romb Cenaba, na romb Kaba, na romb Bambey ak ndàngal ma moo xam ak Khombole, na dem romb fu ñuy wax Bambey, romb Njaaréem, na dugg Tuuba.
Waaw.
Soo duggee ziyaar ma, soo génnee kun la alhaaji ne ko labbayka, ndax yàlla defal na la yoolu aj Makka.
Ndeysaan.
Mu ni bindal, mu ni wa hajjatan liman bi dofin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ca hikmatu Seexul Xadim, Sëñ Tuubaa ne kuy woote ci yoonu yàlla ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk, ñu lay topp, nga ñëw di la topp si ak yow may woote, su dee sa xol daa gàntal ci ziyaare ma sa ak yow ña ngay woo ak ña lay topp, yaa ngi riir di leen riiral ci yoonu yàlla.
Tubarkalla.
Man daa ilallahi wa rasulihi walam yazur biya daalun mudilun maa xawmihi. Waxi sëñ Tuubaa.
Tegal foofu sa loxo ñu ñëwaat. Ah, waa gars yi daa mel ne Bichri wàcc gudde. Ah, ma nga ca kaw ba tey de. Waaw, waaye waaw, waaye sëñ bi da koy fekki.
Waaw, nañ ko fekki rek.
Est-ce que
Ci ba jëlee ci ñu dem ci kaw.
Waaw, moom day xam naa day koo xam ne damay bëgg di waxtaan ci geneen wet goo xamante ni pour ñun ñi bokk moom réew mi, bokk diine ji, gën a xàmmee, gën a xam taxawaayam ci sunu bindeef yi, moom Serigne Touba ci kanam bindeef yi. Dafay sanc Touba, woo mag ñi ñu seetal samp mbaarum ngeer.
Ci waa ji ci dëkk ba.
Te dëkk bu tedd ba. Ba mu leen di ñaanal ngeen ñu dellu Daaru Salaam, mu ne dama leen bëgg a waxtaan ak yéen lu neex a dégg ci nopp te jafee takk ci xol lool. Ñu jege si ko, mu ne leen xam ngeen Màkkatal Mukarram? Ñu ne waaw. Mu ne xam ngeen Baytul Maqdis? Ñu ne waaw. Màkka day Baytul Maqdis moo doon wu jëm. Ba Baytul Maqdis aayee, Màkkaay wu jëm. Ku ne xam na ne barki dem lañuy màggal rañaan gi. Rasulaay jógee Màkka dem Baytul Maqdis. Xaddimu Rasul nee na dekkal anbiyaaw yépp. Moom lay wax ci gës bi naan wal anbiyaaw bi ittifaax laqahu bi takarumi waxtaramu wa karramu wastaslamu tawaduan wa azamu li qadrihi lmuxtarami. Keroog dañ koo jébbal lañ yoroon lépp bi mu koy ñaane ji ca Baytul Maqdis. Dugg ca biir jàkka ja, 313 yonent yépp jiit sàppe, mu jiite leen julli. Ba mu daataan dem di wuy ji Yàlla. Mu ne ko la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaqaw ko fil isra'i wa kullun qad sala labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajasal kula.
Ndeysaan.
Keroog loolu Baytul Maqdis la xewe woon, te boobu Makkata xayral xurumi. Sëriñ Tuubaa ne leen Baytul Maqdis googee Rasulaay daana toog ca Makka di wax ne benn bis bu fa nit def moo gën junniy bis yu nit def feneen. Wenn weer bu fa nit def a gën junniy weer yu nit def feneen. Mel na at mu fa nit def a gën junniy at yu nit def feneen. Yonent bi di fa jublu buy julli. Moo waral xibla tey ni masjidu xibla tey ni. Ci nisfu Saabaan gii nu dëgmal muy màggalu Daaru Muxti, ci leen wëlbati woon xibla gi di jublu ci Kaaba gi. Bis Yàlla xëy fégalal Baytul Maqdis Màkka aaye. Ñu wëlbati ko di jublu Màkkatal Mukarram. Xaadimu Rasuul ne mag ñi ko doon setalal Tuubaa samp mbaarum geer, maa ngi leen di wax lu neex a dégg ci nopp waaye jafe takk ci xol. Waaye Màkka googee sama Tuubaa gi mooy wujjëm. Màkka fégal na Tuubaa gee aaye tey.
Ndeysaan.
Woote ba fa Seydina Ibrahima woote woon ca Kaaba ga, woote loo na ma ko fii ci mbaarum ngeer mii ci sama Kaaba gi man Serigne Touba. Te ruyu toll ne ko wuy Màkkatal Mukarram dana ma fekk fii ci sa Touba. Kon defe naa loola ku yeewoon mag ñam ko doon wax, màggalu Touba ñëw nga won leen dëkk ba, danañ xam ne kookee di lam doon wax dëgg la. Dafa leen ma wax ne lu neex a dégg ci nopp te jafee takk ci xol lool. Neen ruyu toll ne wuy Rasulullah ca Màkkatal ma dana ma fekk sama mbaarum ngeer mi. Xaddimu Rasul di jëmm joo xamante ni keroog ba ko Rasulullaay fekkee muy jàngale bi muy woote yoon wii mu doon wax.
Waaw.
Da ko fekk muy jàngale, mu ñëw fekk ko fa yëkkati himma jox ko. Ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat.
Ci waa ji.
Ibn Arabi dafa wax ne himma leer la goo xamante nii ba Yàlla génnee leeram yi di sàkk, ba mu ko bëggee def lu dul moom, dafa lànk ne du tàggoog suñu borom, moom leer ga. Dogut lànk ne du tàggoog suñu borom.
Ndeysaan.
Nee na keroog ba mu dogoo lànk rek ne du ko def suuf, di ci bind ay nit di leen dugal sa war a baa may def nangam, lànk rek moom leer gi. Nee na Yàlla jekki-jekki ne ko daal di koy téye ne ko baax na, la ajalannaka arfahul anwaar, yow leeru himma gii dinaa la def ngay leer gi gën a màgg ci sama leer gi. Yitte jëm am ci Yàlla tax mu tudd ko himma.
Ndeysaan.
Mu ne ko yow laa aj'alannaka arfahul anwaar wala uxsa bika illa asraful abraar.
Ndeysaan.
Jaam yi ma gënal ci sama mbindee fi laa lay sédde. Moom lañ fekk Seexul Xadim ca Mbàkke Kajoor, Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam mi Yàlla bind yónni ko ci ñun, yëkkati ko jox ko mu jox nu.
Ndeysaan.
Danoo war a sant Yàlla sant goo xam ne ci lépp nag. Wala uxsa bika illa asraful abraar. Anta yow himma, def naa la ngay buraaxul aarifiina. Képp ku dem ci Yàlla yaa koy yóbbu ci Yàlla, mooy muridulaay ji mu woote waruwaay bi. Moo tax mu ne ca oqa min hal mataya bi himmatin aliyaati. Waruwaay bi nit di war di dem ci Yàlla mooy leer googu, kenn mënta dem ci Yàlla jaaroo ci Sëñ Bamba la ko Yàlla yëkkati jox ko Rasulaay mu fekk ko ca Mbàkke Kajoor ne ko rabbi asxaabaka bil himma.
Ndeysaan.
Anta buraaxul aarifiina wa miidaanul waasilina bika lihaqul laahiqiina. Ci yow leer kuy dabe di dabe. Yow leer képp kuy nar a dabe rek ci yow lay dabe.
Ñun ñii fekke jamono aaxiru zaman bi ñu doon wax naan axbawu zaman.
Ndeysaan.
Ku tedd ki bindal boppam ne wajal jamia man taallaqu biya ka sax bi afdalil wara. Ko ci man ka sax bi afdalil wara. Jëmm ju baax ju tedd ji wax na ko fi léegi, Cheikh Sidiya Baba daf ko ne ca gànnaar. Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin wa ma fi diini sarwaak.
Ndeysaan.
Yow Serigne Bamba amoo ci sa diine ji, amoo ci ndend. Yaa yar sa njaboot na Rasulullah yare woon sahabati rasul arfan bi arfin.
Ndeysaan.
Leer googu moom la Rasulullah wax Serigne Bamba ne ko Yàlla nee na ci leer gii lay dabee kuy dabee ki lay dabee. Bi ka ci yow himma sibaaxu saabiqiina way jiitu yëpp yaa leen taxoon a jiitu.
Ndeysaan.
Fi mu toll leer googu jàng naa ci Abdul Karim Jili muy wax ne mooy dostooru murid yi, mooy constitution yoonu murid, genn baat boobu imma constitution yoonu murid, muy loo xam ne soo ko génnee dootoo murid daanaka. Li di murid lépp a ngi ci baatu yitte jooju ñu war a am ci Yàlla.
Ci wajjale.
Ma bëgg nu gën a góorgóorlu ci Yàlla, gën a am yitte ci Yàlla. Muridu laay gi Sëñ Tuubaa woote.
Ci wajjale.
Muy sama diine mooy bëgg Yàlla ji mu wax. Ndax leer googa kat ci dogu ak bëgg boroomam rek moom la ko Yàlla defee daraja yi muy wax.
Ndeysaan.
Ibnu Arabi dafa wax ne leeruk himma mooy leer gi nga xamante ni itam ci lay jiitoo képp kuy jiitu. Kuy jiitu rek ci ngay jiitoo. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ñi aju ci man ñoo gën ku dul ñoom. Te yow ma jumaat lakk bar la joxe rendez-vous. Waaw, yow ma joxoo li mu janna. Bis boobee ñëpp rek di nekk malaaka daje, Cheikh Mat Bamba nee ña fay daje ñaa ji woon ci mën a ko gën.
Ci wajjale.
Waaye fekk ne Yàlla danoo faral. Defal nu loo xamante nii ki ko am muy sëriñ bi. Ñu boole noog moom te muy def ci ñun. Murid yu bari nag danoo jàpp ne danoo jébbal suñu bopp Sëriñ Tuubaa ba noppi. Wëlbati ko bëgg a yaakaaraat suñu jëmmi bopp yi. Loolu mooy problème murid yi.
Ndeysaan.
Sëñ Blaat mi gën a jàngale te gën a mën a xamle ki Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku ko defal loo man mu defal loo mënul. Ku ko defal lu mën loo mënul mu defal loo jomb.
mu defal Ndeysaan.
Li nu man am ko xam ko moom lañ jébbal ku tedd ki Xaadimu Rasuul.
Ci wajjale.
Jënde ko xam-xamu sëriñ bi te mu gën a xam ñëpp. Dafay wax ci faydul baaxil xaalif mew li xayri xalaayiq. Malaktani ilman milkan laa yafuusu biha man xuutuhu duxna aw tasxiix misqaabu.
Ndeysaan.
Yàlla moo ma ne may xam-xam yoo xamante ni man Sëriñ Tuubaa kuy sex meewum jigéen di moo ciy nàmp mun koo làq. Wala mënoo ñàkk a lekk dugub te boo ko lekkul faatu. Xaadimu Rasuul nee na xam-xam bi ma Yàlla jox mënoo koo làq.
Ndeysaan.
Moom rek lañ fi tagg ne bu guddee mu dem diiwaan mbaa aras di waxtaani naan ca kaw sara ak leer yaa taxoon musul weena.
Waaw.
Xaadimu Rasuul nee na kuy sex ci meewum jigéen di moo ciy nàmp munta làq li ma làq man Sëriñ Tuubaa.
Ci wajjale.
Kooka lañ jël suñu xam-xam si jënde ko xam-xamam boobee di wéyee ndigalam.
Coobare Yàlla la.
Man-manam yii ñu jël suñuy man-man jébbal ko jënde koy man-manam. Mu dinu defal lu kenn mënul.
Ci wajjale.
Ndax lu loo mënul jooju Sëñ Abdu Lahat di wax lu kenn mënul la. Ndax daf ne kulliyati mu'jizatun. Sama lépp ay mu'jizaat la. Baatu mu'jiza ma nga jóge ci aj su gi firi lot. Dara mënta doon mu'jizaat te lottalul mbindeef yépp doo ko tudd mu'jizaat. Boo déggale woon kàttanu nit ak jinne ak malaayika mënunoo def dara lu Sëriñ Tuubaa def. Boo déggale woon kàttanu nit ak jinne ak malaayika mënunoo dindi dara lu Sëriñ Tuubaa def.
Ci wajjale.
Kon kooku danoo war a xamaat nun ñi ko yaakaar.
Tubarkalla.
Ne yaakaaruñ suñu bopp, dañ koo jébbal Sëriñ Tuubaa jënde ko lam nu mënal.
Ndeysaan.
Te lim nu mënal wax na ko de, ñëpp dégg ko. Seytaane mi ñëpp yi musloo ko daw ak a wattu. Sunu sëriñ nee na ni ko nit ñi wattoo ko dawee ak musloo, nu ko raw la may musloo, nu ko raw la may wattoo, nu ko raw la may dawee man Sëriñ Tuubaa.
Ci wajjale.
Nga dem ca wakkaana xar mu ne najjayta kulla man ta'allaqa bi mina shayatini wa sukkur yasmaha. Yàlla maa ngi lay sant ci lan mu ne musal gi nga musal ko aju ci man ci lépp luy seytaane.
Ci wajjale.
Nee na ku dul man bu ko fase xasee moom Iblis mën naa taxaw fayu ba mu des man Xaadimu Rasuul. Ku dul man yendal na la ku Yàlla tere nga nekk ca ba Yàlla yedd la wala sam xel yedd la nga génn ca ba mu des man Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Ku dul man Yàlla mas na laa jàjj ba mu des man Xaadimu Rasuul.
Ci.
Lama asu ilaahi bi lama mësuma mooy Yàlla ci bàkkaar bu sew man Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Maam Alaaji Maalik radiyallaahu anhu kii lu demee ne sama sang bi Bisiri li mu doon wax léegi. Boo demee ci Irwaawu Nadim sew na ju da naa ngi nettali nee na Mu ne dangoo naa ci làmmiñam, mu ne maa minna mahsaral masaayix ahadun ila arafa fi nafsi afwatan aw afawatin taaba minha ila huwa. Nee na ku dul Serigne Touba xam ne ci boppam rëcc rëcc yi muy fàttali ko di ko tuub ba mu des moom Serigne Touba.
Sëy waajale.
Cheikh Ahmad Bamba nasa muhsinan mustaqiman fa xaalahu fi siqarihi wa kibarihi sawaun. Nee na moom day mbiram ci ndawam ak magamayam képp ba mu juddoo la ne noonu ke la neex Yàlla ba fekk Yàlla suñu borom mos def lu naqar Yàlla moom Xadimu Rasul.
Tubarkalla.
Kon kooku daf ko war di damoo, di ko fegoo, di ko wàllee ndege di daan.
Tubarkalla.
Ndax ñoo am koo xamante ni kenn du moom.
Waaw walaay ndeysaan, te mbër du feeñ ci kanamam mukk. Sama nijaay, ñu dellusiwaat.
Waaw.
Daa mel ne sëñ ji bi mi ngi woon ci may yi de. Waaw, may yeeg jagle yi.
Waaw.
Waaw.
May yi ak jagle yi moom gi sunu borom moom loo jaam yi. Moo tax mboolem may yi ak jagle yi moom noonu la koy moome.
Ndeysaan.
Xam nga sànq dama la wax ne mbër ni su koy xamee mooy bu ko mbër yëpp summilee jàjj yi. Ku ñu wax sëñ Aliou Seck.
Bu Daaru Wanaar.
Bu Daaru Wanaar ca Touba Saloum. Dafay wàll yu yegg ci Yàlla.
Waaw, tey de moom ponkal yi rek ngeen tudd. Waaw.
Daan na wax ne ñaari mbaara ngi nii ci sama kër. Bii bu ma fi toogee ba jant bi so, masala buñ ma laaj dinaa ko tontu.
Ndeysaan.
Beneen bi ci topp moo ci toogee ba jant bi so, yittu ju ma waaye diis danaa ko faj.
Ndeysaan.
Waaye bi mu déggee yëngu sëriñ bi, bokk na ci magi gànnaar yi. Bi mu demee jébbalu ci sëriñ Tuubaa, bi muy jébbalu ci sëriñ bi ak ya ca xew yëpp, muy dërëm ba mu suul, ñaari dërëm ya mu suul ca peggu dëkk ba. Bi mu ñëwee ba janloog sëriñ bi, la ko ci sëriñ bi wax. Mu dem jëli ñaari dërëm yi ñëw indi. Ak ba mu joxee loxo sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko noo tudd, mu ne ko Aliou Seck, mu ne ko Aliou sëkk.
Waaw.
Mat sëkk. Kooko lan lay wuteeti?
Cey waa ji de lépp daje.
Waaye xam na ne kii la sunu borom teg loxo.
Waaw.
Xam nga jàng moom ñëpp mën nañ koy def. Waaye nag su waxtu julli wi jotee benn imaam bi rek mooy jiite.
Mooy jiite.
Jamono jii nag Sëriñ Tuubaa moom mooy jiite. Moom sëñ Aliou Seck moomee, lii nga xam ne moom la ñuy damoo tey muy murid saadix, yónni na ndaw ci Seera Faal.
Cey waa ji de.
Ne ko ndax la ko waral mooy boo demee ci mbindum Cheikh Mamadou Bassir, mboolem mag ñi mu tudd ñëpp muridul akbar. Waaye ba mu agsee ci Seera Faal dana asa muridun saadixu.
Waaw.
Ndeke mbir mi mi ngi ci murid saadix bi nga xam ne mooy li gënal sëriñ bi.
Cey waa ji de mooy saadix.
Murid saadix.
Ci.
Ba mu bindee leetar Seera Faal ne ko damaa bëgg a fexe nan laay def ba doon murid saadix. Seera Faal am na lu mu ko tontu, lu mu tontu ndaw la.
Waaw.
Daf ko waxoon ne ko fóore du doon murid saadix.
Cey waa ji de.
Jamono ji nag sëñ Mamour li ko lëjal mooy fóore yi.
Waaw. Loolu la de.
Ndax li ñuy xool ci sëriñ bi ci wàllu téere dafa nekkul ci sëriñ bi. Sëriñ bi dafa weesu foofu.
Te kat watitu jaan rek la ak xubbit de.
Jeex na.
Gis nga jàpp ko. Gis watit ci àll bi.
Waaw.
Ak gis xubbit. Taxut kenn am dangar de. Boo doxee ci àll ba gis watit looy wax jaan gëju fi naa moytu. Boo gisee xubbit ne fii la jaan ji taxawoon.
Waaw.
Waaye ku bëgg dangar da ngay jonjoog jaan.
Da ngay jonjoog jaan. Jamono ji nag mbokk yi nga xam ne ndax dégg naa fi bu yàggu rek menn mbokk di wax ne nettali xisa yi. May wax ne yonente bi saa sallam ci boppam sunu borom dafa ko waxoon na ko kaay ma nettali la xisa yi ñi la jiitu woon. Mag ñi topp Sëriñ Tuubaa te bi ñuy ñëw ci sëriñ bi, ñii àllu seen àlluwoo feruñu ijji, sëñ bi da doon tomb ak ñoom. Xisa yii ñuy wax nii dañuy war a wax ne li ñuy wax ci sëriñ bi ci xisa yi nañ koy xool ba mu dëppoog ni ko sëriñ ni ko nañ ko nettalee woon.
nañ ko nettalee Ok.
Waaye xisa moom mënu fee jóg.
Waaye gars yu bëri ne nañ xisa yi lañ war a bàyyi.
Xisa mënu fee jóg ndax sëriñ bi lépp xisa, léppam xisa la.
Waaw.
Léppam xisa la. Sëñ ma bànji ci mag ña la woon.
Waaw.
Sëñ ma bànji ci mag ña la woon. Bokk na ci ñi daan bindal sëriñ bi. Doonoon ko mënoon alxuraan lool. Boo demee ci Minaxul Miskiya, lépp luñ fa nettali ay xissa la. Góor googu bàyyi ko woon Saalum.
Waaw.
Aboubacrine Diouf moomu. Xissa la. Ca Minaxul Miskiya.
Waaw.
Waaw. Bàyyi ko na Saalum. Dégg sëriñ bi. Riirub sëriñ bi mu ñëw di ko seet si. Ba mu guddee mu fanaan, gaynde fekk ko fa, mu xettaliku ci sëriñ bi, daf tawasul ci sëriñ bi. Sëriñ bi ñëw fekk ko fa, xettali ko ca jaay Yàlla boobee. Loola xissa la.
Waaw.
Boo demee ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke wii, lañ fa netti lépp xisa la.
Waaw.
Ñoom ñooñu doon wax noonu, li ñuy wax yëpp xisa la.
Waaw.
Kon yu foofu du wax ji.
Waaw.
Damay ragal ne nag.
Damaa defe ne mag ñi dañ leen raw.
Da waaw.
Est-ce que du ñoom mag ñi dañ leen raw?
Wala ñu bëgg a dagg làng gi, bëgg a jote.
Maanaam mag ñee leen raw.
Waaw.
Su ko defee maanaam teewlu amuñu lenn luñ mën a sukkandikoo ci mag ñi.
Waaw.
Nga xam ne mag ñi dem nañ moom. Léegi nag ñu bëgg fee jëlee loolu. Waaye bu fekkee ni fekkoon ñu jamonoonte woon ak mag ñi.
Damay ragal ne sax daf cee bari ñoo xam ne Damay daf cee bari ñoo xam ne sax ñii ñuy wax nga xam ne ñoom la ñuy wax sunu mbokki yi nga xam ne bëggumay tudd seeni tur.
Ba lu ci bëri mag ñi def ko ci ñoom. Waaw.
Sax dafa mel ni daf ñu am ay financement yu ñu leen di jox ngir ñu dëkk mag ñi. Waaye nag Serigne Touba moo neewoon na ne képp kuñ may tëkkaleel na seet la gën a yomb ca la ma def. Mu ne dana ko def, gàccaa ko fay jële.
Ci wàjjale.
Waaye du ko man. Kon li fi nekk, mag ñi dañoo jaayanteeg Serigne Touba. Bi ñuy jaayanteeg Serigne Touba it xam nañ ne li ñu yor baax na naam, mais ngëneel nekku fa.
Ndeysaan.
Baax nag.
Waaw.
Des na ko coow. Waaye fu ngëneel ñëwee baax tuxu.
Maa la wax loolu de. Ngëneel Ngëneel lañ ci Sëñ Touba.
Sëñ Touba nag muy li gën. Ngëneel mi ngi ci sëriñ bi.
Tubaarkalla.
Am ba am jeex, maanaam am Serigne Touba moo ci gën.
Waaw. Ci.
Te nag Serigne Touba li mu del ni mu dal ay taalibeem daf koo man, ndax sunu borom moo ko fayee jaam ñi.
Ndeysaan.
Sëñ Ablaye Diop Bichri am na woy wu mu wax léegi. Loola mooy liy dëgg. Serigne Touba wax na ne mbooleem lu Yàlla bind sunu borom teg na ko ci sama loxo bi.
Waaw.
Ëllëg yow man xam ku ma fay wut doo fay. Yor ay taalibeem, yar leen ci himm bi sëñ bi doon wax te muy yitte.
Waaw.
Mag ñi dem ba nga xamante ne bii waxuma la sax sëriñ bi, waaye ñoom lu leen soob rek, lu leen soob mu soob suñu borom. Ku mel ni ki xam nga sëñ bi bi mu nekkee fii ci njaareem, satala da daan bëgg, daan génn bëgg a jàpp. Fekk satala yi yëpp amul ndox. Mu yabal menn mag ci mag ñi ne ko demal nga rootal ma satala gi. Te sëriñ bi ku ne xam na ko ci fonk waxtu. Fa ngay rootal satala gaak fa nga koy joxe, diggante bi munu fee xaj. Da ngay ñëw rek jël suuf sotti ci satala yi. Te bu sëriñ bi yëkkatee lépp di ndox.
Waaw.
Loola mooy Loola xew na njaareem ba tey.
xew na njaareem ba tey.
Loola nag mooy wane ne maanaam sëriñ bi ci boppam moom buñ ko tëggaale ci làmb ji, maanaam da ngay xool maanaam defaruk sëriñ bi, ñu sëriñ bi defar. Ñooñu nag bëgg gi ñu bëggoon sëriñ bi, te mooy li ñu tàmbalee woon ne ñoom lépp lu doomi soxna di xam-xam nañ ko. Bi ñuy ñëw ci sëriñ bi, wut Yàlla moo leen indi. Waaye doonutul lu ñuy gàgganti ko ciy téere. Ku mel ni ki kii ñu doon tudd léegi, te nga ne ko nañ ko fi bàyyi.
Waaw.
Muy Baabul Muridiin.
Cheikh Ibra.
Ku ne xam ne ne Guddi gim njëkk a fanaan si Mbàkke Kajoor.
daa bëggoon ñu bëral ko. Waaw.
Sëñ Daawud Abdourahmaan wax na ne dafa naafila ab kaamil, ñaar rakka la ko def. Nee na gis na ko mu taxawee benn tànk, téere suuf bi, téere kaw bi mu taxawee beneen tànk bi.
Ndeysaan.
Loola egg ci Yàlla mun ta weesu loolu. Koo xamante ni bi dégg nga bi muy wax sëñ Mor Sala ne ko seen xiin yi na ngeen ko doon tëggee bokkul ak ni ma déggee malayka yi di ko tëggee ci aras.
Waaw. Waaw.
Kooku yegg na ci Yàlla.
Waaw.
Li fi nekk nag mooy sëriñ bi moom nawlentewul.
Déedéet.
Ci waaju
Sëriñ bi ci boppam moom nawlentewul. Li mu dël ay taalibeem itam, loola ci boppam sunu borom da koo jël teg ko ci loxoom. Mu am ci yàqiin. Ñi nga xam ne seeni guddeeg seeni bëccëg ak lépp joyal nañ ko ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dël ko ay taalibeem.
Ndeysaan.
Léegi nag li fi des mooy gaa ñi dinañuy faral di dëkk yoon wi ci wàllu téere. Waaye dama la bëgg a xamal ne la koo xam ne li mu bind, keroog bi ko xamante ne bii Cheikh Ridial mi ngi ko koy laaj, daf ko wax ne ko bëggoon na maa xam sab liggéey nu mu toll. Mu ne ko loolu neexut a xam ba di ko xamle. Ku ne xam ne ne téere njaareem yi Sëriñ Tuubaa bind na ba tàyyi ñu sotti ko ci.
Waaw.
Teen bii ci penkub jumaay Tuubaa ji muy teenu sam-sam boobu, ab néegam la woon. Mu jël ay téereem bàyyi fi. Bi mu demee ci géej gi, bi mu ñëwee fekk na néeg bi rës, mu gaslu ko. Muy teenu sam-sam bi. Ak li nga xamante ne da koo bind dugal ko ci, sóob ko ci biir géej gi. Kon nii ko taxam ba di ko xamle. Kooku nag
wax na ci bayit nee na Min al qadimi ila al maqdumi mizaanu laa yantahi ajruhu kiilun wa mizaanu.
Wa mizaanu.
Nee na li ma bind ci yaram bi, nee na kenn mënu ko calculer.
Jeex Xam nga loolu bu amee nag, ñu jël koo xamante ni bii yow sa ërul rafetul, sa bayaan rafetul, mantiqi jàngoo, bëgg a dëkk sëriñ bi, loolu munta nekk.
Loolu la suñu
Gaa yi
Loolu ay caaxaan, ay caaxaan la. Donc nag kon dañuy xool mag ñi ko topp. Tudd nañ fi léegi ku mel ne sëñ Bakki Bousso. Sëñ Bakki Bousso bokk na ci li tax Seydi Hadji Malick waxoon na ne sëñ Bakki Bousso mi tax na ma xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom, ndax ñoo bokkoon daara.
ñoo taxawal Waaw.
Mooy li ma la waxoon léegi ne la mbër bala nga koy xam mooy mbër yëpp jox ko seen cummikaay. Kon Sëriñ Tuubaa moroomantewul.
Wallaay.
Donc foofu la mbir mi nekk. Da di nag foo tudde lu rëy lu tuuti day mer.
Waaw.
Waaye fekk na booba saboote taxu koo jóg.
Loolu wér na, waaw.
Foo tuddee lu rëy rek lu tuuti day mer, te fekk na booba saboote taxu koo jóg. Piir nag bala nga koo xam royal daa génn ba dem. Piir bala nga koy xam royal daa génn ba dem.
Ndeysaan.
Te ngay soog a xam dooley piir.
Ci waje.
Sëñ Tuubaa nag mooy piir.
Waaw. Sama yaay daal daa mel ne buñ ko déggee sëñ Ablaye Diop Bichri moom buñ ko déggee daal dafa mel ne tey wax na loo xamante ni bii xëy na gars yi ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye man xam nga daanaka ñun nga xam ne mag ñee ñu yar, mun naa leen ne Cheikhul Khadim sunu yaakaar, sunu borom defal nañu tawfeex, am na ñu jot a toogal ñoo xam ni bu doon benn jotaay it toog nañ ko gis ko, wax nañu dégg itam. Maa ngi ziar baax sëñ Ousmane Gueye Xasida Thiès, moom mi ngi may wax keroog na ma keroog bi sama baay Baye Ousmane Gueye Xasida nee na ma keroog bi sama waajur bu baax wa di raam wuti sëriñ bu tedd bi Cheikhul Khadim, ne sama bët bi tegu na ci Sëriñ Touba. Sëñ Aline Badara ngi ci jotaay bi, am na ci firnde. Nee na ma keroog ñàkk gaa ñàkk a raam donte ne gone laa wuti sëriñ bi, nee na ma am na lu mu def ci man. Xam naa du lépp laay mën a leeral, waaye mi ngi may dégg moom sëñ Ousmane Gueye, mi ngi jàkkaarloog noonu, ñu ngi koy ziar ba di ziar waa Thiès gi yëpp. Waaye di fàttali ko ak a ñaanal sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Waxtu wii day jox naa ko loxo mu ne ma nekk ni si la nuyu sëñ Touba ci njariñ. Waaw wallaay lazim am na lu ma wax it loo xam ne xëy na du lépp mën naa dem ci jotaay, waaye daal ñun xam nañ ne mag ñi ñoo yor lépp.
Waaw.
Loolu de xam nañ ko. Te itam li am solo mooy li ma wax léegi rek, watit daal ak xubbit taxul kenn am dangar. Te téere yi gaa yi topp ba tax ñuy weddi li fi mag ñi ba woon, watit képp la ak xubbit. Sooy doxee ci àll ba gis ko jaan gëju fi naa moytu rek. Wallaay loolu ngay wax, jaan gëjut fii, boo gisee xubit naa fii la jaan ji taxawoon. Waaye gis watit ak gis xubit taxut am dangar. Waaye gis nga jaan ji moom ku mu réseau say bokk am soxla. Cheikh Rafal ne ku bëgg dangar da ngay jonjoog jaan. Waaw. Te mag ñi ku leen di tëkku da nga xamul li xew. Waaye ku laaj, ku weddi laaj sëñ Maxtaar Lo, da daan ngemb ci kanamu Cheikh Ibra. Ci antenne bi lay wax ñëpp di gis, da daan ngemb. Ki ma ko nettali mi ngi may dégg. Nee na gis na ba tàyyi mag mu ne wala toog naa, waaye ku mel noonu kenn mësu ko gis, da daan ngemb. Bu ko Cheikh Ibra nee ko loo ci jublu, mu ne ko ku defe na moromam nga tëkku naa ko. Ngemb la daan indaale ci kanamu Cheikh Ibra. Waaw. Sëñ Ablaye Diop Bichri ñooñu ñoo sos yoon wi. Gis nga ñooñu ba ñuy ànd ak sëriñ bi dañoo bàyyi seeni bokk, bàyyi lépp. Ni ko sama nijaay waxee léegi, am na ci ñooñ xam nga ne sëñ Mat Jaw Paxa ak ñooñu nga xam ne sa tàkkusaan daana doxantu àjjana ñëwaat. Ñooñu am na leen lu leen indi woon ci sëriñ bi ak sëñ Amsatu Jaxate. Mag ñooñu kenn bu leen limee du jeex. Ñu bàyyi lañ jàppoon lépp topp sëñ Touba, kon am na lu ñu dégmal ci sëriñ bi. Moo te gaa yi nag ñi xew léegi nag, kuréel yi xew léegi, waxkat yi xew léegi, ñu leen di wooyee xaw ma borom yi xam-xam, xaw ma lan la ñuy wax, waaye ku leen di diglu moom léegi nga xàcc moom. Man ma waaw, ku leen di diglu léegi nga xàcc. Defoo luñ sëñ Touba dara, bu doon ñooma jumaa ji du taxaw. Bismillah.
Xam nga wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuun, Alxuraan nañu ko waxoon ci sootul Waaqia. Ña jiitu jiitu nañu, kenn dootu leen mën a dab fu ñu ñoo ñaay gaa yi toppoon sëñ Tuubaa, ñoom dañoo jiitu. Xam nga ñun li ñuy ragal a wax ci pénc mi, ku ne di ragal ak di wokku ak di tiit, complexe rek la. Ndax Sëriñ Tuubaa gën a ragal ñëpp Yàlla, loolu moom ñëpp maase nangu.
Dëgg la.
Moo gën a roy sunna si Yonent bi. Fi ñëpp tëlee la àggale liggéey bi moom. Ñëpp tëlee la sëñ Tuubaa mane fu kenn mënu. Musaa Ka dani ko la yoneen ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay. Bu lislaam defoonu tool nga jëwriñ ko waa Tuubaa moom rek. Li mu liggéey ci xasaa yi sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Abdourahmane. Kenn mësta bind loolu, xel mënu ko xalaat. Musaa Ka nee na Taalif nay móol yu feesi taax, te xalimaam du juum du njaax, te am xelam du gag du naax, du fàtte lëf ci xarnu bi. Mu taalif kenn defu ko ci penc. Te yow loo ragal a wax, waxal na boppam lu ko raw. Ndax ñun li ñuy wax ci téere Sëñ Tuubaa la. Te c'est une langue. Te Sëñ Tuubaa bindal boppam, loo ci ragal? Te mag ñi lii lañ ko daan wax. Parce que moo andi lu kenn mës ta def. Moo tax faaw nu teg ko fu ñu dul teg kenn. Damaa waxul Sëriñ Tuubaa mag ñi ko doon gis mu defar leen. Waaye kopp yi ci këram ñoo raw ñëpp. Kopp yi maa la ko wax. Soxna Xëri Penda Faal, ci soxnay barsàq yi la bokk. Sëriñ Soy bu Mbàkke sama yaakaar moo ni soxna Xëri Penda Faal moo ko may benn bool. Ni ko bool bi na nga ko fonk lool.
Kastiloor ba, waaw.
Ndax yàgg naa ko yónni ci sa baay bu baax ba.
Mooy doxale yitte, waaw.
Moo fay doxal yitte. Sëñ Soy bu nee na loolu yéem ko loolu, mu ne ko noo ko ci daan yónnee? Mu ni ko sëriñ bi moo ñu waxoon, ñun soxnay barsàq yi ne ci këram di liggéey, bu kees gi baree ay gan, bu ñu buuxanteeg ñoom, ndax kër sëñ Tuubaa daan fees dell. Ñii mbiru yombal xiyaam, ñii tawat, ñii mbiru wilaaya la ñuy wut si, ku ne seet si sëñ Tuubaa. Dégg nga sëñ Ibrahima Diop almasari mu ni ko tara naasa afwaajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbari lil amal. Nga daan gis gaa yépp ca buntu këram ga ñu waaf di wut Sëriñ Tuubaa, comme yawma arafa bu jotee Makka dañuy feesa dell, nañuy def ci buntu kër sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni leen comme gan yaa ngi ñëw, ku ci amati itte joomay wax jarta buuxante. Ndab li nga may yekkal def ci sama xéewal, boo ko yekkee ba àggal na nga ko takk ba mu dëgër, nga ni ko boo demee ci sëñ Tuubaa borom jaam ñi nee ko nangam.
Waaw.
Ndab li dina ma ko wax. Mu ni super bii laa daan jël, bu ma ko toggee ba àggal def ci yàq ci, dama koy fas ba mu dëgër. Ma ne ko boo demee ci Sëriñ Bamba yaakaari jaam ñi nee ko nangam ak nangam, bëgg naa ko ma ci gindi. Bu bool bi daan dellu si, sëriñ bi da koy tontu ni ko la nga laajoon bool bi wax na ma ko, bool bi nee na ma nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Loolu soxna Xëri Penda Fall, tudde nañ ko école ca Mbàkke. Bokkoon ci soxnay barsàq yi, moo ko wax sëriñ son yi. Loolu kon lu ko gën a yéeme amul. Ma wax ni mag ñi njëkk a jaayanteeg Sëriñ Touba kenn du ñoom. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa mi nga tudd léegi, da daan toog ci yoon wi sëñ Touba di jaar dem ci jàkka ji, jël kaani dëbb ko ba mu mokk, mu roof ko ca paxi bakkan ya. Lu mu ci jublu, boo jëlee kaani gu mokk def ko sa bakkan, tissooli dalay yomb. Bu nee tissool, sëñ Touba ni ko yarhamukallah, mu ne alhamdulilah, am naa ngërëmu Yàlla, Yàlla ne Yàlla ndokkeel na ma.
Ah,
Te ñooñoo dàq jàng ñëpp. Sëriñ Balla Faali Jeng nee na bett naa xaaja guddi Sëriñ Touba. Nee na booba dara doxul, lépp a ngi dal. Wallaahi alazim.
Ndeysaan.
Nee na ma bett sëriñ bi, mu mel ni kuy dox ci diggante ay pax, waaye daa mel ni kuy tifli. Ma dégg baat ba muy riir, baatu sëñ Touba. Ma dégg mu naan bind mbind mi, dindi dénd bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dénd bi, te yàqul sa nguur ga dara dara dara. Maa yéeme man Ahmadul Xadim. Bind mbind mi, Dindi dénd bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dénd bi, te yàqul sa nguur ga dara dara.
Mooma de.
Maa yéeme man Ahmadul Xadim.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Lahad moo gën a nekk ñëpp murid saadix. Te moo ne yaakaar, wóolu ak gëm ak doyloo duma ko def ku dul Sëriñ Touba borom barak bi.
Ndeysaan.
Sëriñ Fàllu mii, Sëriñ Touba bàyyi la ci moom, di nijaay ci moom, bokk ak moom ci wàll yëpp. Mu doon mu Sëriñ Touba, ndax sëñ Moussa Ka moo ni sëñ Fàllu mooy doomi Samsun wa Qamar, Mbàkke Mbusoo bi duna ko njar, moo namp ñaari meeni gor, mooy Seex Bamba ci xarnu bi. Moo mës a taxawit ni maay Sëriñ Touba, ku ma gis-gis Sëriñ Touba. Sëriñ Fàllu de wax na fii ni man Fàllu maa ngi jàpp ci borom barak bi rek. Waaw, ni ko këtiiw, ni ko nikk rek, ni ko këtiiw, ni ko këriif, ni ko këraw liis, ni ko jàkk rek. Ku ko fi ni ñukk nag mën la fi ñël.
Ci wàjj la.
Te moo toog fii xutba, wax ni xutba bi tey ñaari baat lay doon. Ni asalaamaaleykum, li ñëpp bëgg ñun rek a ko am, muy borom barak bi, nañ ci jàpp taway.
Ci wàjj la.
Kenn ëpp ko wilaaya. Sëriñ Fàllu daf noo yee ci sëñ Tuuba. Dane yaa raa iman misla cheikhi mëhlan falasta taraahu. Yow mi seetu ko mel ni sama sëriñ di Xaadima Rasuul, doucement, defal ndànk, doo ci teg ba. Daal ni saf ku dumoo ay li hubbil xadiimi fardan araahu. Tuur ay rongoñ ngir sopp Sëriñ Tuuba mook farata yee yem, noonu laa ko gisee. Sëñ Abdourahmane Mbàkke moom sëñ Abdul Xuddus mu ngi fa, yàlla na fi yàgg te wér, mu maam Cerno, di wàllu kamaal, di sëtu sëñ Tuuba bu noppal islam bépp, ñëpp gërëm ko ci biir ak biti, di borom xam-xam, xam Yàlla te am ko.
Ndeysaan. Jàmbaar, jàmbaar lool sax.
Daa bind ca diiwaan ba ni hubbul xadiimi ala suudaani muftaradun is xarara suuda min riqil mudilina. Sopp Sëriñ Tuuba Ñu ne ko waa, mu ni ci nit ku ñuul ku mën a doon farata la ci yow, ndax daf noo libéré ba ñu am liberté ak indépendance man koo jàmm. Defe naa ni tubaab du nu jay kenn. Yaakaar naa ni tubaab bu nekk yéefar, gëmul sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du wax lu dul la mu gëm te gis ko. Tubaab bu ñuy wax Antoine Marc Lasly, 1913 ba 1915 ci Njaaréem, moo nekkoon commandant de cercle bu Diourbel. Tubaab yi ñoo ko yónni woon ni ko xoolal nu Serigne Touba, ndax ñun kat jaaxal na, yóbbu nañ ko ba ñëw tële, loo gis ci moom wax ko, doyloo nañ sa xalaat. Mu ñëw jaxasoog Serigne Touba 2 ans, mais daanaa bett Serigne Touba yoor yoor, daanaa dugg duma tàggoo, daanaa jàpp benn kal bu xaj di dugg ci këram ko mag nu nekk, wuute naa ko Serigne Touba ngir bëgg a xam ku mu doon. Bi mu paree lii la bind, dani: Ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. Ñu ni tekk, mu ni la soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations, consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fût leur prestige, leur piété et leur sainteté. Mais je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force. On dispose sa Cheikh de Ndiarème. Antoine Marc Lasly nee na Serigne Touba mu ngi kàttanu Yàlla. Tubaab ba ko wax nag. Ku mu jaaxal rek demal fee ci archive yi, man lu may wax dama koy teg fu wóor. Antoine Marc Lasly moo ni Serigne Touba moo yor kàttanu Yàlla ak secret. Di jaam bu yor kàttanu Yàlla ak secret. Te defe naa waruñoo jaaxal ci pénc mi. Ndax sëñ Moussa Ka moo waxoon ni Daniel gaynde ya ñoo rayoon noonam ya. Moussa labal Firawna xotti yoonam ya. Nooyin labal bañam nga rey noonam ya. Seex Bamba nee mu leen joxoon mbóotam ya. Mu ngi ci téere yi.
Ci yooyu ji la.
Téyel ma foofu ci Antoine Marc Lasly bala maa ñëw.
Aca.
Sëñ Moussa Ka day doxantu guddi. Te wax naa ni moo dàqa woy ci àdduna. Te sëñ Touba ko defal kéemaan moom sëñ Moussa Ka. Nu ko woy fekke na lay woye. Woy na ci galanu làmp. Woy na garab yi ci Bawol. Woy na sëñ Touba ci machine en calcul. Table 1 ba 100. Waaw, dafa booba day ñëw ci Mbàkke Bawol di wecciku machine en calcul bi paan. Mu def ko xaal mun dama koy sant sëñ Touba. Dama koy woyte table multiplication tubaab laay def man téere. Ca la commencé ni xat xaala xaadimul xadimi Moussa. Waxi wolof yu gën ci ay commerçant. Ngir l'école da yóbbu nit ci chiffre. Waxi tubaab di yóbbu nit ci kéefër. Moo tax ma woy fi 2 fois 2 4. Ngir kuy miraas yemale taaw akum caat. Ñaar ako ñett laa boole mu def ñeent. Ñaar ako ñaar laa boole mu def ñeent. Buur Yàlla kenn la amulam lënt. Ñaar su matee ñett yëgal ni lim ba. Mooy juróom benn yëral ma móol ba. Ñaar su matee ñeent gaañey chiffre. Naan ko juróom ñett ku marqué doo far. Noonu la toppee loolu woy ci sëñ Tuuba.
Même garab yi woy na ko.
Mu garab yëpp woy na di ci Bawol.
Nu mu ko woyee moom?
Te ci Bahrul Basit. Te gaa yi di wax ay xam-xam kenn mënta taalif dara. Waaw, Bahrul Basit la ko way. Sëñ bi dane ko yan garab a nekk Bawol rek? Mu ni ko bébbun newun ngigisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xuréelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soona néb nébu haa séngun bi benta ña rand darka sun yiiru ratun wa wuulun wa këw sun guy wa mbéy gile xaa fofton wewen sawat saab-saab ak kasaa béeru.
Ñaata garab la?
33 garab. Sëñ Moussa Ka moomu day dox guddi, jigéen ñi yóbbub seet.
Waaw.
Di yóbbub seet.
Waaw.
Naan ko ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj.
Ko ànd ak.
Waa jigéen dañuy xaxar.
Waaw.
Di yóbbu seen seet.
Waaw.
Ci kër jëkkëram. Naan ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Mu def ko xaal, ndeke mu ngi leen di déglu bi muy doxantu. Mu wëlbati ko way. Mooy njuuj njaaj bi ngeen di dégg.
Mu ne ko.
Bañ ne ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj.
Waaw.
Dafa gestu ni leen sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj. Na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj. Ba saahir sa di baatin jullee gënu ko màgg. Damay wëlbati mboolem way yi ni soo daan. Ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Damaa romb ku céetal mu naa ma kaay laaj. Ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir mu mu jiital jarul ay ngaañ. Ma faf jug ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal lu dem ba Tuubaa.
Faral jébbulu moo gën torox su boobaa. Defal ànd bi Yàlla ak Serigne Touba. Te yoneen di sa wommat nga jubli Touba. Ilaa baariukum yaa unaasu tuubo wa koonoo ma a cheikhi lahu anibo mu hayyaa uka badri ni leen ko taaféer xawaa jëw ëra usnin ma may ko 100. Ku séetal ngërëmam de lu la neex laaj. Da ngay saafu di ceebuy naloo puuj paaj. Ki lee jar di ko way mooy xaddimu àddunaan te maa dib géwélam moo selak lu mbaa jaan. Mu koy way ba mu yàgg mu ni borom taar bi le semmal na saaru mbërgaan. Kuy mbërgaan? Yusufa. Yusufa mi rafet ci pénc mi. Ba Alxuraan wax mbiram. Zaliqa dem ba koy sàkku. Tey jabaru buur ngir taaru Yusufa. Daa di saalit. Mu ni ko ba ma duma mooy Yàlla. Mu dàq ko ni ko kaay jox naa la sama bopp xëyta la kaay. Mu lànk njëkkanti bunt bi. Buur bi ni tëll ànd ak escortam. Jigéen ki daal di lay. Waaw. Maa jasaaw man araada bi ahlika soo ilaa an yuseen aw azaabun aliimun. Lan mooy fayu ku fuuy bay ñëw di may? Foofa nag Yàlla layal ko. Wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa saddaxat wa huwa min al-kaazibin wa in kaana qamisuhu qudda min duburin boobaa fa kazabat wa huwa min al-saadiqin falammaa raa qamisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azimun Yuusufa a'rid an haazaa wastaghfiri li zanbiki innaki kunti min al-xaati'iin. Layal ko. Kon Yuusufa, sëñ Ibrahima Diop Massar dani kii di Sëriñ Tuubaa gàcceel na Yuusufa ci taar. Loolu la demee. Loolu la sëñ Moussa Ka woyaat. Dane yaa laytanii niltu min kaabin fasaatahu aw kuntu fi nazmi sihri misla asana isan nasattu burudan la misala laha li cheikhi man yutbi'ul ihsana ihsana. Yaa Yusuf al husni, dégg nga, wa muxtaar al kamali wa luqmaan al ulumi wa isa kulli mawtaana. Loolu la sëñ Moussa Ka jëlaat ni borom taar bi le semmal na saaru mbërgaan. Yusufa lay wax. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa. Bu injiilu ñëwaatoon mu donn Isaa. Sa géeju xikkamit raw na géeju Luqmaan. Sa waxtaanu hadiis sewal na Nuxmaan. Xasaa yi nga taalif mënee su koo móol. Ajaayu ya nga feeñal mënee su koo jeel. Sa mbóotum xalimaa raw dabbuusu Musaa. Mbokk yi nañ taxaw foofu. Bu leen ko tëkkaleeg ay wàllu yi. Yenantu la ko wax. Musaa yenantu la. Wa ma tilka bi yaminika ya Muusa? Mu ni ko hiya asaaya atawakkau alayha wa ahzu biha ala ghanami wa li fiha maxaaribi uxra.
Bisiri.
Waaw.
Bisiri.
Waaw.
Tàggoo.
Waaw.
Xoola.
Antoine Marc Lassi laay tëje kon. Antoine Marc Lassi dafa wax doole ji ci Serigne Touba ak mbootu Serigne Touba mooy mbootum sunu borom ak leeri mboolem yenantu bu Yàlla yónni.
waaw
Serigne Touba jël na lépp yor. Amul werante de. Yenantu boo doon toppi la ca moom da koo résumé. Serigne Touba mooy maintenancier. Ku mënta dégg xam-xam day jàng informatique ñoo ko luy maintenancier. Maintenancier, informaticien yi bu ñu dajalee pièces yi sax bu yàqu woon mën naa xam bu ne fa mu war a dem. Du dëgg. Sëñ Touba nag c'est le maintenancier de Dieu. Sëñ Touba moo yor moteur ko ne. Xam yi war a ànd, xam ni ñu koy combiner. Xam li ci war a dugg ak li ci war a bokk. Moo tax mu ni maa donn islam. Moo tax yorul këru diine ab tarixa déedéet. Islam la donn téye ko ci loxoom. Lu nekk ci biir islam ci njabootu sëñ Touba nga bokk. Léegi rek tubaab bi nee na kon moo yor mbootum Yàlla. Yor leeri yenantu yëpp. Ñi ko gëm ni ñu ko gëmee kenn mësu koo gëmee ku laa topp. Mësta am. Mësta kenn mësta ànd ak kenn ci pénc mi gëmee ko noonu ni waa kër sëñ Touba gëmee sëñ Touba. Ni koy taalibeem gëmee. Mu daal di wax ni képp ku tuumaal Sëriñ Touba wax ni daa bëgg nguuri àdduna yaa ko gën a réere. Léppam Yàlla ak Rasulullah. Mu ni Sëriñ Touba mbiram daa màgg te kanam la jëm. Defe naa tey àdduna bépp nangu na. Bul dem France moom. Boo bañeet moom yemal kon Sénégal. Waaye boo demee France nangu na moom. Du Mulhouse, du Bordeaux, du Saint-Étienne, du Nîmes, du Le Havre, du Marseille, du Châteauroux, du Clermont-Ferrand, du Paris may capitale ba. Jox nañ seen bopp Serigne Touba. Du Besançon, du Grenoble. Bul wàccit Espagne. Espagne koo ne jàpp loxo mun la yo no tengo tiempo, estoy preocupado. Nga ne ko porque? Mu ni yo no tengo tiempo porque cada día yo estoy trabajando para el gran marabout Cheikh Ahmadou Bamba. Kër yëpp moom na ko. Du Alicante, du Tenerife, du Saragosse, du Bilbao, du Villarreal, du La Coruña, du Séville, du fi ñuy wax Cordoba, du Barcelone, du Madrid mi capitale bi. Bul wàccit Italie, moom Rimini ak Pontevico ak Lecce ak Como ak Cagliari ak Milan ak Parme ak Bari ak Torino. Bul waxit Amérique, moom rek dafa am bis Cheikh Ahmadou Bamba Day in New York. Amérique yëpp nangul nañ sëñ Touba, Afrique yëpp nangul sëñ Touba, wàllu yëpp gërëm Serigne Touba. Kon ne ñëpp ni jërëjëf Serigne Touba moo fi.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Sëñ Ablaye. Xoola Fi ne nii nag ñu ngi ci cat li fi ne catu jotaay bi. Damaa defe ne sax xam naa ne waaw, moom xam naa Ablaye moom wàccagut moom. Moom xam naa damaa defe ne day yéeg ñibbiwaale benn.
Ah, du ma wàcc man si.
Ma xam naa day yéeg ñibbiwaale ko. Tubaarkàlla, dañoo ne ci cat li nag. Fi ne temps waxtu wi jeex na takk takk takk. Ma bëggoon ñu daal di tàggoo rek. Sëñ ji bi looy tàggoo?
Xanaa di santaat Serigne Touba bu baax.
Alhamdulilah.
Di fàttali genn kàddu rek bu mu waxoon ci xasida yi.
Waaw.
Dafa wax ne law jiitu xabla nuzulil kitaab, su ma dikkoon jiitu alxuraan ci kaw suuf la giñ naa man Serigne Touba naa lu ngeen fekk ci lu bari waskuru fi kitaab bi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan ja Yàlla wax. Mu naan ne waskur fi kitaab bi kasiran, da ngeen ci fekk lu bari. Mu naan dem leen ngeen yër xasida yi Serigne Touba yi.
Tubarkalla.
Mu ne fa la maa lam yàkkun saalika bi ma fa alxuraan jiitoo nag, joxañ la ixtisaasul arshi wa tasbihul malaikati badal an saalika.
Tubarkalla.
Ne Yàlla dafa def badal yëngal aras ak kursi yu malaaka yëpp sàbbaa ngir ñàkk gi mu ñàkk tegtal mbindeef ci sama xasida yi ci alxuraan. Nee na moom la wottee yëngalu aras ak kursi yu ak sàbbaa ak malaayika yi.
Jaajëf, jaajëf.
Xalimaam gi mu ne ak daaji mooy jaasi saxaaba yeen taxawale woon dëggug Yàlla gi ci kaw suuf ak seen daaji ak xalima gi, nee na mooy seen xeeja ak seen jaas yi.
Jaajëf. Jaajëf.
Boo déggee taalibe yi di ko jàng nag, boo mun dimbalul Yàlla bi daa sax nga koy teg, waaye nee na jaas yi yéen doon xaree ak xeeja moom la Yàlla def xalima ak daa jox ma man Xaadimu Rasuul.
Tubaarkalla.
Mu liggéeyal ci Yàlla liggéey bu rëy bi mu ci liggéey, xeex keeg tubaab bi ba gañe leen. Te xam ngeen ne jaasi xeex mënta xeex ak tubaab bi.
Jërëjëf.
Kon sëñ bi maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naan ngu yokk mar la de.
Foofu laay yemale sama kàddu. Di la yëgal it nag bis boo xamante ni xam naa ne maa ngi ko doon junju.
Waaw, Thiès.
Thiès dimanche le 7.
Daañu la fekk si kay.
Le 7 mai.
Incha Allah daañu la fekk si fu soobee Yàlla.
Dañ koy sant Serigne Saliou Mbacke, bisu kendal lay doon.
Jërëjëf.
Woo naa ci réew mépp di ñaan ñu ñëw fekke si ko.
Jaajëf, alhamdulilah.
Daan leen di bernde, toggal leen añ ak reer ak ndékki.
Tubarkalla.
Daaw jàng leen fu lu ëpp 40 kaamil, ñoo ngi kii woo taalibe yëpp.
Tubarkalla.
Pare génn dem ca baas ba. Jàng xasida yi, waxtaane Serigne Touba.
Jërëjëf.
Ay waxtaankat ak borom xam-xam yu mag daan fa yendu.
Tubarkalla.
Kër Cheikh Ibra Fall.
Yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko.
Waaw,
jërëjëf sëñ Jibi, sëñ Abdourahmane. Daa mel ne ñu ngi ci catul jotaay bi.
Waaw, xam naa li ñuy tàggoo mooy ngir ñu gën a kennal Serigne Touba. Léeg-léeg na nga wax ko gars yi ne bokkaale la, sirku la. Loola ñàkk a xam la, ndax borom bi ci boppam moo ko njëkk a kennal, ndax li mu def moom dong moo ko man, keneen mënu ko. Maanaam Serigne Touba amul ñaareel.
Dëgg la.
Moo taxoon woykat ba wax ko ne ko yéen ñi waroon a xam sëriñ bi xamu leen, ngir aadama ak awa kat boolewu leen. Li xamle loolu déglu leen ma tontu leen, amul moroom ci ñii du caa génne ña jëkkoon. Mu ne nit fu mu bokk faw faw mu nuru leen, donte la seen melo it mu xaw di leen. Nuruwu leen ko moom itam nuruwu leen ci menn mbir daraam daraam sax xawul di yéen. Bur Yàlla moo ko indi fii ngir sopp leen te boole koog yërmaande gaa ñi sant leen. Mu ne la in sàkkartu mboole seen mu dolli leen, may yi du jeex mbaalu ko may mu fàtte leen. Jébbalu leen, jafandu leen, bayliku leen. Kon moom itam mu jàpp leen, dimbali leen. Na bàyyi def suñ ko defoon amaat la woon. Mbaalu ko gën billaahi lii amul faneen. May yaa ngi nii baawaan fu ne fuxalu leen. Te loolu kat taxul mu jóg fayeegu leen. Mu ne tey jii la waalo ay murid yi seetlu leen. Moo gën ñëwoon dooma gën képp ci yéen.
Tubarkalla.
Salla wa sallama ala alhaadi al amin wal ali wal ashaabi rabbul alamin. Loolu dafay tegtale ne ay abyaat yu gudd la, dafay tegtale ne sëriñ bi kenn du moom. Maanaam amul moroom ji ñuy wax naan moroomantewul, sëriñ bi foofu la nekk. Moom nag jëmm la joo xamante ni bi mboolem ñu ko fii dëkk ñëpp te di ko dëkkee ci xam-xam, damaa jàpp ne ñu suñ boroom narul ñu texe la. Waaw, loolu noonu lañ koy gisee. Waaw, su ko defee kon Waxtu wi Xam naa dañuy bàyyi nga ñaan.
tubarkalla. Ok. Tubarkalla, ok. Sëñ Ablaye Diop.
Ñu ñaane bayti sëñ Bay Jaxate.
Ok, ñoo ngi siyaar nag mboolem ñi ñu bokkaloon jotaay bi yëpp nag. Xam naa ne moom daanaka du mat du jar lim, waaye kenn ku ne daal ñu ngi lay fekk fi nga ne jox la ziar bu mat sëkk nag, boo xamante ne bii dañ koy booleeg ñaan ak ñaan ci barke Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Jotaay bi Yàlla nañ ko teewe ay ati ati at ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey moom mel na ni gars yi yóbbu nañ ko bu baax a baax, di ziar bu baax a baax mboolem mbokk yi ñu bokkaloon liggéey bi yëpp, ku ci mel ne Abdallah Baye Fall, sëñ Moussa Diagne, Serif, di ziar bu baax a baax Serif li, waaw, sëñ Dame Thioune ak sëñ Cheikh Anta moom itam di ànd di ziar ñi ñu àndaloon liggéey bi yëpp nag. Fàttewuñu waa Touba ak waa Thiès ak mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ñu doon topp, waa Manahilu Safiya foofu ci Touba Daaru Minam, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp ñu ngi doon topp waxtaan, ñu ngi leen di ziar te leen ñaanal bu baax a baax, sama borom defal ñu ndam. Kon
Yaa gën ci xaajo ku dul yow, kenn melut ni nga mel. Doo jàpp xaajo yi ségal mu jëm ëllëg di farox. Sa nopp wi ku ci tàbbal xaajo faaw nga faj. Xamoo ci xaajo lu dul faj, Mbàkke ñépp nga jox. Yaa rocci piij ak mbabal ak ngem bu jox ñu tubay ak mbubbi cant yu jot jag, yaa xorom gaa yi. Ubbil te tijjil te baddil, ubbi àlli afal bunti njariñ yépp biir ak biti, fekk nattu yi. Ubal tëjal mëdd saañal màkk sàkk damaj fu lor di aw jëm ci nun bay jabatoo ko layu.